Energy. Ah hey, salaam, waaw. Soleil bi bëgg na génn, yeewu nañu ngir xam li fi xew ak ëllëg sunuy ñëw. Yëndu ci aada, fomp ak xibaar, di leen wàcce lépp ab jàmm ak salaam. Energize to greet you every morning. Voici votre Salam Matinal. Salam Matinal. Ah hey, salaam, waaw. Soleil bi bëgg na.
Asalaamaaleykum chers téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement ñëwaat ci seen émission bu mag di leen ngeen tàmmul seen bopp, Salam Matin il se nomme. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di rafetlu kóolute bi ngeen di ànd ak suñuy programme Salam Digital. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, waaye di beral nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Tëngéej ak li ko wër. Yéen ñi accueillir seen doom, accueillir seen bébé, def ko seen moomeelu bopp muy Salam Digital, ngeen daal di koy bëgg, daal di koy safoo. Waaye ñun ñoo leen gën a bëgg, ndax tubaarikàlla lu leen neex rek moo ñu fi tax a toog. Noonu laay àndeek team bu mag bi, team bi nga xamante ne macha Allah, nee naa leen ñoo téye Tëngéej, ñoo yëngal dëkk bi. Loolu la Yàlla dogal. Ba tax na heure bu ñu toogee rek seen xel dafay daal di dal, wala boo leen ñu gisul sax di ñu woo, di ñu laajte. Noonu laa ci kontaanee bu baax a baax a baax di ànd ak ñoom. Ma ciy nuyu sama ñaari jeeg ji, ki nga xamante ne tubaarikàlla nee naa la aawo yaay, aawo VIP bi nga xamante tubaarikàlla jekk musóor, waaye mu jàkkaarloog ñaareel tante bi nga xamante ne tubaarikàlla ba mu ñëwee ba kër gi tamit dara ñaawut, daa ñëw yokku cere dollu ñeex foofa toj. Waaye suñuy góor, suñuy càmmiñ, suñuy mag, ki nga xamante ne moom mooy monsieur Fall, Fall Ndiaga Yaram, ñoom buñ ko gisul dañu koy bëgg. Fall mi Yàlla faale, buñ ko gisul dañu koy woo. Waaye mu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Jean l'infatigable, le doyen, ki nga xamante ne nee naa la il apporte beaucoup de choses à cette émission. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sans plus tarder, ma bàyyi leen ñu nuyoo, waaye damay njëkkee nag ci aawo yaay du dëgg, ndax nag kër gi bu neexee yéen la, yéen a ko defar ca ba ñuy tuut ngeen di ànd ba tey. Nuyu naa la bu baax a baax, Fat Cissé.
Waaw soxna Mami, maa ngi lay fay, di la ziar, di kontaan ni ma toogaatee jàkkaarloog yow si émission bi. Di ci kontaan, di ànd ak sama naataangoo yu baax yi, sama càmmiñ Fall ak Fama, sama ñaareel tante ak Jean Touré. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu nag Aïda bu baax a baax, di ñaan li mu bëgg ci télé bi Yàlla defal ko ko daal. Di nuyu waa Tëngéej yëpp nag, di nuyu ñëpp daal, maa ngi leen di nuyu, di kontaan daal dajawaat ak yéen. Yal na Yàlla def ñu koy fekke lu bëree bari bari.
Allahumma amin. Merci beaucoup Fat Cissé, aw VIP. Waaye ki nga xamante ne nag moom mooy ñaareel tante, tubaarikàlla def bleu ba ñu yaakaar noonu la, mu daal di koy tas ca rose ba foofa daal di toj. Waa loolu mooy ñaareel feeling page ci loo nekk.
Sant Sëriñ Bamba rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ak sant sama borom kër bi.
Waaw waaw.
Jum sàmb ma déggeen kalaada ko ma jàpp moo déggeen taal.
Laay lay la la.
Bàyyi ma cukkoog ma tàkko ma ca yaa ana am tongeer.
Ah.
Waaw, sama jëkkër jooju nga xamante ne nu ma mel rek moom la.
Moo jàppale.
Waaw, moo ma jàppale.
Xeer ba ca sàkket.
Da cay daru.
Moo jàppale.
Moo jàppale, bàyyi sëñ Fallou, taalibe sëñ Fallou.
Waaw waaw.
Taalibe Cheikh Abdoul Karim Mbacke Falilou. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar. Moom it di leen nuyu nag, di nuyu Awa yaay.
Waaw.
Di nuyu tonton Fall ak Jean sama chéri Coco. Di nuyu madame Thiam. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu nag sama yaay ji ci kër ga ma bàyyi ak sama jéeg ji. Ak sama waajur bu góor, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mami, ba ci kanam ma jàkkaarloo waat ak Awa yaay.
Laay lay la laa, moom nag tubaarikàlla buy ñëw rek objectif am yëpp ci aawo yi la ko teg. Tubaarikàlla loolu daf may neex ndax plateau bi noonu la, tumba rimba la.
Waaw, tumba rimba.
Waaw, tumba ak rimba. Macha Allah, monsieur Fall, Fall mi Yàlla Fall, moom mi nga xamante ne nee naa leen biir Daaru Rahman nekkatu fi ku ñuy présenté, ndax ñëw na boole jeunes yi yëpp ne leen ah ñëw leen ñu defar koñ bi. Koñ bi ñun ñoo ko moom, bu baaxee baaxal ñu, te bu bonee bonal ñu, ndax nag lépp lu ci am rek balaa kenn di ci jëriñu, ñun ñi dëkk Daaru Rahman ñoo ciy jëriñu. Borom association bu mag bi Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Pape, di la ziar, di am
Mami, maa ngi lay fay, di nuyu équipe choc bi, Fass Cissé, Fama Jean, di ko félicité si ni ñu ko élire président bu Xandaalu, di ko wax ne vraiment Yàlla na ko Yàlla may ndam ba Xandaalu jël coupe, ay coupe boobu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di la nuyu yow tamit mami, damay wax ne yow yaay sunu directrice. Waaw, kële moom dama koy teg fële bois de touche bi. Mami, madame Ndiaye Aïda, ñu ngi koy jox wàcc waayam, di koy ñaanal ñëpp, di nuyu nag kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu ñii ne ci hôpital yi, di nuyu ñii ne ci prison yi, ku si ne ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne si ñooy safoo télé bi di Salam Digital, si foo ko mën a laal rek, vraiment ñooñu ku si ne bu ñu mënoon a tudd sa tur, dinañ ko tudd di la nuyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Pape Fall. Waaye ni ma ko waxee rek, ñu ngi félicité ki nga xamante ne moom mooy Jean, nouveau président de l'équipe Xandaalu, c'est ça. Yal na Yàlla raaye gën a Fekk si bu bëree bëree bëri, macha Allah.
Amiin, amiin.
Yow loo jiite dina dox, ndax xol bi la, te Yàlla xol rek lay fay, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Jean, c'est un honneur pour moi de te retrouver.
Voilà, merci, merci Mami. L'honneur est partagé, n'est-ce pas? Yow aussi ñu ngi lay nuyu, ah. Vraiment toujours radieuse quoi. J'espère que tu as passé un bon week-end.
Excellent week-end.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Maa ngi nuyu Awa Viagne.
Waaw.
Fatou Cissé.
Waaw, maa ngi lay fay waaw.
Yow aussi j'espère que week-end bi neexoon na.
Waaw, macha Allah.
Yaa ayoon?
Non.
Kon week-end bi
Toujours maa aye, toujours maa aye.
Ah, yow sa ay bi daal toujours yow la.
Waaw, toujours maa Yëpp maa aye.
Bu ñëwee bu ñëwul.
Yaa aye. Mais Fama, yaa aye woon yow?
Waaw, maa ay woon.
Ay.
Samedi ak dimanche.
Def nga bu
Moo tax gis nga lundi bi ni
Kan mu ko. Waaw, Apilo Fall, maa ngi lay nuyu, ah, maa ngi lay nuyu di la ziar lu bari. Di jox sa wàccuwaay quoi, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp quoi. Voilà, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na jariñ quoi.
Amiin, amiin. Macha Allah, on est lundi 18 mai 2026. Chers téléspectateurs, sans plus tarder nag dañuy daal di rek tàmbale li nga xamante ne moom mooy émission bi le. Waaye nag nee nañ saaku bu deful du taxaw de, ah.
Saako def dara.
Waaw, ñoo ngi nii nag def ba ni muut, wax dëgg Yàlla, def ba fees. Te kooku tubaarikàlla aawo yaay, aawo de valeur, moom mi nga xamante ne tubaarikàlla dafa ñëw ci kër gi, xejamalul benn yoon, waaye rakkam fekk si ko, mu daal di koy boot rokkanti ko daram langul. Kooku mooy aawo Fama madame Dioum, waaye Fama Sow ma ca kër ga. Tubaarikàlla, monsieur Dioum jël ñaari femme rek daal di leen boole ci kër gi, foofa toj. Donc moom moo ñu andil ay plateau beignet yu safa saf, yu neex a neex a neex, macha Allah. Mu koy liggéey, di jigéen ju mën góor. Tey nag moom moo ne maay def ndekki plateau bi, ndax loolu yëpp dafa kontaan ci ñaareelam bii nga xamante ne bu toogee fii lu baax rek la koy waxal. Donc ci kanam tuuti dinañ leen jox numéro de téléphone am. Képp ku amati xew bu mu mënti doon nga soxla beignet rek, moom ngay contacter, mu daal di lay defaral ba mu baax. Fama Sow, Sow Pulo Jéeri wala Sow Pulo Ardo, borom nag ak meew yi, nu ko tuddee noonu la. Sans plus tarder, alors Saliou, nga jox ma li nga xamante ne moom mooy revue des titres. Ñu tàmbaleeg li xëtu yéenekaay yi commencé tey, incha Allahu rabi. Saliou, bu baaxee rek ñu daal di dem. Voilà Jean, on a L'Observateur.
Waaw, L'Observateur dafa ñëw ak ñun tey ci xeex bi nga xam ne am na Mali. Dafa am ay camionneurs sénégalais yi fi mu nekk dañ fa am ay jafe-jafe. Fi mu ne 11 camion lakk nañ leen fa. Lakk nañ leen fa, waaw. Fi mu nekk nii vraiment dem beeg dikk bi jafe na foofu lool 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 lool. Waaw, ba ki nga xam ni moom la ñuy wax Daouda Lo, jiite Union des routiers du Sénégal, déjà mu ngi wax ci biir journal bi vraiment ay confidence yu doy waar daal ci jafe-jafe yi nga xam ni ñu ngi koy dund foofu quoi.
Mali.
Waaw, Mali, waaw, ci Mali.
Dafa danse. Wallaay ñuy dem foofu.
Saliou, mën nga ñëw ci beneen kii bi. Voilà, ñii moom waa Enquête. Ñoom ñu ngi wax ci waa kii Pastef yi. Démb dañ doon def randonnée Dakar. Abbas Fall jiite woon ko. Maanaam dañ doon dox di def di ci seen yaram.
Yaram bi.
Waaw, di defar seen yaram. Waaye dafa mujj dégénéré. Ndax Ousmane Sonko dafa ñëw. Mbooloo ma bari. Ba mujj gi sax dafa am problème sécurité, moo tax mu dem. Nee nañ nag ñoom waa Enquête, lii dafa nekk tontu meeting bi nga xam ne waa Diomaye président defoon nañ ko fële ca Mbour. Nee nag fi ñu toll nii nag ñaari parti, ñaari coalition yi ñoom occupé nañ le paysage politique sénégalais.
Waaw.
Waaw, fi mu ne moom ñu ngi defante lu ñu mën quoi. Ay ca Saliou, ñu avancé. Waaw, kii nag vraiment Sud Quotidien, ñoom tey dañoo ñëw ci lu am solo. Nee nañ la grande bousculade vers le formel. Xam nga tey Sénégal dañu gis ni informel bi, maanaam ñi yor ay bitigu mbagg ak ñi nga xam ni dañuy jaay njaayu taabal ak yu demee noonu, dañoo bari ci réew mi. Li ñuy occupé ci économie Sénégal sax dafa bari.
Dëgg la.
Léegi nag dañ leen bëgg a formaliser, utal leen ay këyit, ñuy liggéey normal, mën di leb ci banque yi, mën di fay impôt, mën a légal. Loolu nag fi mu nekk ni ci la état bu Sénégal jóg Ba vraiment def na ci xaalis bu bëree bëree bëri. Lu toll ci 350 milliards pour formaliser leen.
Pour ñu mën a nekk dans le secteur formel.
Dans le secteur Mu ngi noonu.
Ñoom rek bu ñu formé rek. Mën nañu doxal réew mi.
Voilà, fi mu nekk nii am nañu 25 programmes yoo xam ni état bu Sénégal dina ko teg. Te bëgg na programme bu nekk 250 000 entreprises nekk ci, 200 000 entreprises sénégalais ñu dugal leen ci. Lii mooy li nga xam moom la Sud Quotidien indi tey.
Sud Quotidien daal di andi tey.
Waaw.
Ñu jàll ci beneen xët, Le Soleil.
Waaw, Le Soleil nag moom ñëw na ci tabaski bi. Nee na jamono yi ñuy wax, le 15 mai bii passé ak tey, lu mat 584,408 ci ay xar enregistré nañ leen biir Sénégal, maanaam ñu ngi ci réew mi. Te nee nañu Sénégal fi mu nekk nii soxla la lu tolloog 900,000, 900,000 ci ay xar. Kon maanaam li ci des pour xar yi mat bareetul. Donc nit ñi daal nañu am yaakaar ne xar yi ñu ngi ñëw. Te incha Allah tabaski moom Waaw, dina neex.
Dina neex. Yàlla nañu Yàlla may njëgu xar rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, fii nag ah kii moom ñu ngi ca làmb ja nag. Waaw, Tribune Sport moom dem na ca làmb ja. Nee na ah Sa Thiès nag pare na pour tegaat titre roi des arènes bi. Waaw, fi mu ne war na cee daje ak Siteu. Waaw, war na cee daje ak Siteu, te xam naa ni contrat bi moom incha Allah rabbi léegi ñu signé ko. N'est-ce pas? Comme ça ñu jublu ci ñoom ñaar. Xam naa nag lamb ji nar a méttee métti lay doon.
Dëgg la.
Ndax Sa Thiès ak Siteu moom kooku combat la quoi.
Kooku combat la.
Waaw.
Te xam naa ne dina neex. Tubaarikàlla, tarkindaa yi waajal ko. Alors mu nekk ñu ngi doon dégg ay yeneen i combat yu ñu doon wax diggante ki nga xamante ne moom mooy l'actuel roi des arènes Sa Thiès ak Ada Fass, mais après nag changé nañ ko daal di koy jox Siteu, parce que je pense du ñu ne par mérite, mais par vraiment bu ñu respecté lamb bi rek.
Statut.
C'était trop ñu jox ko Ada Fass, bàyyi Siteu, bàyyi Franc.
Absolument.
Ñooñu nga xamante ni ils ont prouvé que ne wax dëgg Yàlla, buñ leen joxee roi des arènes dañ ko mën a téye et que dina nekk à la hauteur.
Dëgg la. Dëgg la.
Mu nekk combat bu nar a neex comme ni nga ko waxee. Yal si Yàlla yóbbu jàmm. Ñu ànd ceeg Albourakh Events, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo amal combat joojale. Ñu jàll ci actualité bi ñu war a am tey, bi ci jiitu muy l'affaire Ndiaga Seck. Ndiaga nag nekk na liy def
Buzz.
Fi mu toll nii ci Sénégal. Alors ñu tàmbale si Jean.
Waaw, affaire Ndiaga Seck moom dafa yëngalaat game bi quoi, comme ni ko gars yi waxee. Parce que cas la boo xam ni pratiquement nit ñi xawoon nañu sax fi mu ne daroon nañ seen i bopp. Ba ñu déggee kaaw Pape Cheikh Diallo, bi ñu déggee kaaw xale bi xasaayit kii.
Waaw, As John.
As John xasida. Bon, nit ñi jommi woon nañ, mais bii nag moom dafa ñëwaat yëngalaat affaire yi quoi. Ndax li tax fi mu nekk nii nit ñi dañ ne Ndiaga Seck moom xaritu président Ousmane Sonko la bu Pastef, kon xam nga ñu ngi ko ci xaw a laaxaale. Mais Ndiaga Seck ñu ngi ko jàppee fële, lu mu tuddati sax, Linguère.
Linguère, waaw.
Waaw, dañ ko jàppee. Mu ngi ci commissariat bu Linguère. Waaw, waa Pastef la bokk. Nit ñi aussi nee nañ wax dëgg Yàlla xaritu Ousmane Sonko la woon. Léegi bi ñu ko jàppee.
Xaritam la.
Waaw, xaritam la. Bi ñu ko jàppee moom dafa am ku mu doon seqal ku tudd Amadou Lamine Dia.
Waaw.
Koo xam ni nee nañ depuis 2013 bi ñu xoolee seen téléphone Ndiaga Seck gis nañu ñu ngi doon am ay échange, waa ay discussion, ay kàddu yu xaw a yéeme daal. Xam nga bon, am na yoo xam moom mënoo ko wax ci télé. Xam naa peut-être saa yi Fall moom ñi mel ne faa àgg.
Waaw.
Wallaay, non, ay message yu doy waar, ay message d'amour.
Voilà.
Comme diggante nit ak coroom, góor ak coroom ñu ñuy kiiwee.
Voilà.
Loolu lañ doon waxtaane. Ay namm naa.
Mu ngoog.
Xam nga loolu dafa doy waar.
Dafa doy waar, loolu la téléphone bi wax.
Waaw.
Ñu gis ci ne nag vraiment li ci doy waar nag mooy bi ñu ko defee defalee test VIH sida dafa négatif. Dafa négatif, loolu lañ gis. Mais daal nee nañ daal enquêteurs yi téye nañu ay preuves yu dëgër yoo xam ne daal moom borom ñaari tur yi la daal. Waaw, tey jii daal lañ ko war a jébbal procureur. Ñu xool ndax dañ koy def mandat de dépôt wala dañ koy def contrôle judiciaire. Moom loolu mooy cas am quoi. Jéem naa weddi nag ne moom loolu musul nekk affaire am. Waaw, dañ ko doon oowe di ko kii, te ñi ko daan provoqué sax da daan wax ak ñoom pour génne leen ci di leen dalal. Moom loolu la wax enquêteurs yi. Mais daal enquêteurs yi daal la ñu gis ci téléphone ak Amadou Lamine moomu. Waaw, Amadou Lamine Dia moomu la mu wax nee na moom carrément kii ñoom ñaar dañ doon seq te yàgg nañoo seq. Moo tax cas moom dina compliqué.
Dina compliqué.
trop trop
Dem na au delà de dañu doon séq sax, mais nee na nit ak coroom dañu doon bëggante.
Merci.
Au delà de ku nekk soxla sa moroom rek dem. Dañu doon bëggante. Loolu la Sow wax te nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla doy na waar. Bi ñuy jàpp ki nga xamante ne moom mooy Ndiaga, mu ngi doon waajal li nga xamante ne moom mooy dem foofu ca Màkka.
Merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla, yonent bi nag, wax dëgg Yàlla, sallallahu alayhi wa sallam, soo fay dem rek te boo ñibbisee doo tuub.
Man de
bëgg di dellu moo lay weeral boppam.
Bëgg nañu yoonu Màkka lool.
Torop sax.
Man loolu lu ma ci jaaxal la.
Bëgg nañ ko trop.
Presse bi nag am na luñ ci def.
Waaw.
Ci ay désinformation, mais xam naa bu ñu ñëwaatee dinañ ci gën a leeral quoi.
Incha Allahu rabbi. Donc li gën a leer daal mooy moom nee na ne sequt ak waajooju dara, du copinam wala du sekkuñu daal benn relation, mais juste benn jigéen moo ko mës a jiin ne loolu la tax nit ñi di ko woo naan ko dañoo bëgg a sekk ak moom yooyu noonu. Donc nee na daal les faits ba fii ñu toll nii.
Mami, dañuy naxal bu baax di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yëkk a jiitu woon, ñaaw téef ya Yàlla wàcce woon, jël ay yonente ci xeet ba mu alak ñooñu, ñaaw téef yooyu yëpp sénégalais yi ñu ngi koy def yëpp. Xeetu yonent Yàlla Lóot ay góor jigéen lañ doon def, Yàlla da leen alak. Yeneen xeet ñuy def ay ñaawteef, Yàlla da leen alak. Sénégal nag ñaawteef yooyu yëpp ñu ngi koy def ci société bi, Yàlla bàyyi leen ñu intact. Lu tax? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi xeet boo xam ne bi yow nga ne musulman nga, nga ne jullit nga, loolu am sa dëkk ngay yëg mu metti, mu metti, nga ne dama war a soxla xaalis aw ma, dama war a dund aw ma, dama war a lem liggéey aw ma, ngay metti lu yow en tant que musulman, yow kan xanaa dootoo jullit. Bu fekkoon ne bu dul yonente bi yéen dañ leen war a alak, ndaxte lii dafa ñaaw. Yëfi Njaga Sekk yii ak ka muy waxal, te lii gën a déplacé lu foofu nag la waajur yi war a wax. Dafa am benn waajur bu ma oo, mu ne ma man sama doom oolootuma ko, day yor portable rek di def nii di wax na nga def nu mu demee na ma naa la. Mais yooyu la Njaga Sekk doon wax ak comment dirais-je, xaw ma ñoom ñaar kan moo si ku góor ki ak xaw ma nuñ ko tuddee. Waaw, ñoom ñaar yooyu la ñuy waxante, yooyu sunu xale yi ñu ngi koy waxante si seen ay téléphone. Te xamuñu ne état dafa nekk à l'écoute de tout le monde. Boo demee Gandour gii, waxuma sax présidence wala neen, Gandour gii salle bu mag la, bépp transmission téléphonique boo xam ne bi am na rek ñu ngi koy déglu, mën nañ la ko indil na yaa wax lii. Léegi kon ñu war a def attention, surtout téléphone xale yi, surtout téléphone. Njaga nag comme ñu ngi nekk ci enquête, Sénégal dañu am tendance bu ñu jëlee benn dossier yóbbu ko enquête, ku ne wax ba ne soo, te c'est pas normal. Enquête la ñu wax, mu ngi miim ñi naan dëgg la, waaye ak lu mën a am na xale yi ak njaboot yi dolloo buum gi ci mbooy mbooy gi. Ku jigéen def yëfi jigéen, ku góor def yëfi góor, mu góore am na ku ko woyoon, na góore na jigéene. Mais xam nga jigéen ju sol flottant, ju sol flottant di ànd ak ay góor, kooku lesbienne nga koy tuddee. Yaa ngi may dégg? Ku jigéen koo xamante ne ki góor koo xam ne ki takk nga jaaru, kooku buñ ko owee la Njaga Sekk, la Njaga Sekk lañ koy jàppe. Yow loolu def nga lu nuru luñ la jàppe si loolu. Moo tax ku ne am jàngat war a xoolaat sa bopp, xam ne lii enquête nii mu ngi raam. Njaga nag wax nañ ne ay écoute la ñu am relation bi muy wax nangam ak sida. Sida boobu nag entre parenthèse, parce que sida wax nañ ne am nay xeet yoo xam ne yi mën na ko wàll. Est-ce que wàlluñu ko si xeet boobu? Xeet boobu mën na ko si amee sida, bien que boobu mu doonul góor jigéen. Bu enquête am na, nañu toog ne pat. Léegi nag góor ni ñu doon sunu yaay doon tëjee xale yu jigéen ñi, li laay war a sudi parents yi nañuy tëj xale yu góor yi léegi si seen ay kër, di leen tëj ci ay si seeni kër. Loolu mooy wax, loolu mooy wax. Ku nekk xam ne jamono ji dafa yàqu, jamono ji dafa yàqu, yar amatul, dara amatul, dara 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 amatul. Jigéen am na foo xam ne fii bu fa toll woon day am kersa, am loo xam ne da koy ragal. Mais tey jii Da ngay gis xale bu jigéen xoo boo xam ne bi day romba ay mag ci penc sol fu suufees. Kooku lu mu def? Harcèlement sexuel la def. Te kooku moom mineur la moo ko def. Tey jii buñ ne bu waxoon ne paa yi dañ ma xool, ñu ne paa yooyu dañ ko xool, te moom moo jëkk def harcèlement sexuel. Bu fekkee ne dañ leen violé, ñoo ko def. Bu lu ñu lu xew rek ñoom ñoo ko def. Sénégal daal nañu góorgóorlu, delloo buum buum gi si mboy mboy, ñu toog ku ne def science de conscience, xam li nga war a def mooy lan. Quant à nag le président de la République, xaritam la woon. Le président de la premier ministre mooy premier ministre kii na la tuddati, waa bolom télé Youssou Ndour bi, Pape Cheikh Diallo mooy premier ministre ba bu ñeneen ñi ñu jàppal ci góor jigéen, mooy premier ministre ñëpp. Waaw, ñooñu ñëpp Ousmane Sonko mooy seen premier ministre.
Dëgg la, waaw, mooy premier ministre ñëpp.
Ñun daal Ousmane Sonko, xam nga si rubrique boobu am ñoo xam ne ñi dañuy jàllale seen ay message politique, loolu du jàll.
Loolu sax yoon.
Xam nga lu tax du jàll? Le gouvernement de Ousmane Sonko moo taxaw xeex ak ngóor jigéen.
Dëgg la.
Bu fekkoon ne am na ku muy protéger kon du ko def.
Du ko xeex, c'est
Te ñii fi jaar, ku ne jaar nga fi. Waxuma sax dugal loi bi, mais dañ la jox constitution.
Mooy yow da nga daan jàpp ni sax ñu naan boole Relation dëkk bi toj.
Waaw. Dëkk bi toj. Ñu daal di lay bàyyi.
Wala au-delà de loolu, dama ne tey président Ousmane Abdoulaye Wade, président Macky Sall, Abdou Diouf, je crois def na référendum. Ñooñu ñëpp ku si ne da nga toog ba mu neex la nga ne damay ut référendum. Su may tubaab soriwul. Référendum mooy nga xoolaat seen sartu réew. Ñu teg Macky Sall di musulman, sa Abdou Diouf, Abdou Diouf di musulman, sa Ablaye Wade, Ablaye Wade musulman. Kenn nag dindiwul lay, kenn nag condamné wul ak góor jigéen, kenn condamné lesbienne. Donc kii ce gouvernement là, petit bii ñuy wax petit, xale yi naan mënuñu dara, ñoom ñoo ñëw am grandeur, am jom, am fit def loolu. Dañuy politique rek, nañu bàyyi doomi jàmbur.
Dëgg la.
Ku fi góor jigéen wala ku ñu ko fi wax rek, moom mooy sa premier ministre tey. Diomaye mooy sa président. Rubrique boobu daal loolu laa si doon wax pour le moment.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Nekk na loo xamante ne wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire, être l'ami de quelqu'un ne veut pas dire que la muy dund moom ngay dund, ne veut pas dire que da nga accepter la muy dund. Wax dëgg Yàlla, même bu si les tests wala lépp bu avéré woon que tey Ndiaga ci la bokk, yoonu Ousmane Sonko newu ci, parce que tey bu doon protection rek rek rek, li Pape wax c'est très important. Du mës a wax waxu dossier bi, da koy teg ne parce que xam na ne ku ko jege peut-être ci la nekk. Mais nag wax dëgg Yàlla, ba mu toogee ni lii loi bi sama projet wu bopp la, maa koy porter sama bopp ak toutes les enjeux yi ci nekk yëpp, ay yu bëri tourner Sénégal le dos, parce que loolu donc c'est à saluer, c'est à féliciter. Keroog yombal xiyaam da ciy am wax dëgg Yàlla ay bànneex daal, wax dëgg Yàlla, ndax lii mu porté c'est pas facile. Donc Pape wax ci yar yi, Pape wax Fama ci li nga xamante ne moom mooy comportement wu ndaw ñi, xale yi. Góor bu ne léng naan sa moroomu góor dama laa namm, looy namm ci kooku? Y a de ces termes yow góor sax waru ko wax, parce que da nga war a jàpp ne lii c'est trop féminin en fait.
C'est ça.
Xa nga gis sa doom xale bu jigéen commencé sol ay short, commencé sol colinu góor, nga bàyyi ko ci mu màggaale ci. Kooku lu ko dal ëllëg sa biir, yow parent bi am nga ci part de responsabilité.
Loolu dëgg la mami. Bu ñu demee ba jigéen di sol short comme ni nga ko waxee, sol colum góor daal maanaam.
Sol colum góor en fait.
Waaw, ci jigéen. Te jigéen ñu xamoon ci yow sër, wala nga sol sa sër ak tay baas, mbaa nga sol sa jupe ak tay baas, wala nga sol sa robe.
luy Mandarga ne jigéen.
Ñu wane ni yow mii jigéen nga. Waa léegi tey jigéen sol short, sol body boo xamante ni ko góor ñi sole, sous-vêtement noonu nga koy sole, booy doole ngay sol, changer sa doxin, damm sa mbagg, booy wax di wax comme nit di bonde, comme ni góor di waxee ngay waxee noonu. Kooko doonatul jigéen, am na leneen lu mu làmboo. Góor di macc ay tuñam, di def lèvre rose, di ko rocc, jëlub jaaro ni ko tapp ci sab nopp.
di rocc,
Ana góor ak jaaro?
Man gis naa ko bënn bakkanam fii, dama ko doon xool comme dof.
Waaw.
Góor la mu bënn bakkan.
Mami, Góor bënn noppam, waxuma la sax bakken, mais nopp ci boppam, nopp jigéen moo ca daan takk jaaro. Léegi góor mooy bënn noppam, léegi góor mooy bënn bakkenam, góor mooy sol couleur yoo xamante ni jigéen moo ko daan sol. Rose ci jigéen lañ ko xamee woon.
Léegi da ngay gis góor gu sol rose.
Dëgg la.
Def ko modd.
Wallaay, sol tubéy yu xat.
Ñu ne sabadoor, góor da daan ñaw sabadoor bu jot mu ne yàmbalang. Léegi dañuy jël ñaw ko def ko près du corps. Wane seen forme. Ana góor ak wane forme?
Tubéy silim yi nga xamante ne boo ko waree sim da ngay toog nii am ku jàpp ca tànk yi fee di xëcc.
Te loola jigéen moo ko daan sol.
Dëgg la de.
Loolu jigéen moo ko daan sol. Waa léegi bu ñu demee ba tey la jigéen ñi daan sol, góor ñi di ko sol, la góor ñi daan sol, jigéen ñi di ko sol, kon fan lañ jëm?
Jaxasoo na.
Mami, waajur yi kenn nelawatu. Soo tëddee sa xel mi du dal. Dañu daan wax naan doom bu jigéen boo ko amee sa fit du dal, waaye guddi yi ñu toll.
Doom bu góor.
Góor, doom bu góor boo ko amee sa fit du dal. Ndax xam nga mami, nga am doom bu jigéen sax, ñaanuma ko Yàlla, Yàlla tere, ñaanalu ma ko kenn, ñu violé ko wala ñu def ko naka su dul noonu wala ñu tooñ ko sax metti na. Waaye xam nga lu gën a metti? Jur doom ju góor ñu ne la kii borom ñaari tur.
Loolu amut morom.
Naqar boobu ku ko teg sa ndey, doom jooju Yàlla bu mu barkeel.
Amiin.
Ndax dafa metti nag mami, ngay góor ñu lay séentoo yëfi góor. Góor li ngeen na góore, góor dafa war a góore. Góor warta liggéey sax liggéey bu yomb. Man bëgguma sax góor guy liggéey liggéey bu yomb bu ñax la, parce que loolu day dem ba day rey say cër.
Ongul yeeg posil yeeg xeet yooyu.
Xam nga dafa am liggéey yoo xamante ni jigéen moo ko moom, góor moomu ko.
tamit
Góor li mu moom mooy liggéey bu tar bu metti.
Ay pose xef.
Pose xef, ana góor ak pose xef? Ana góor ak tatoué ay jigéen? Nga ñëw jigéen dindi, na ma Yàlla baal te jéggal ma, ci organe lañ nekk.
ay awray Ay awray jigéen en fait.
Wan la ko nga di ko tatoué.
Ngay
C'est ça.
Ah, loolu liggéeyu góor la. Góor taxaw ci géew di wax comme jigéen ni muy waxee.
Waaw, takku nag, takk ndigg yi nii.
Takk sa ndigg. Bàjjan bi jox naa ko 10 000, yaay ji jox naa ko lii. Mais dafa am yoo xamante ni mami, ñun jigéen ñi, ñun yaay yi, ñun ñoo ko dëgëral ci société bi.
Dëgg la.
Ñun ñoo ko dëgëral ci société bi. Nga tey su ma demoon marché tey bëgg a pose cils, fekk xale bu jigéen toog, du ma dem ci moom.
Waaw.
Damay dem ci ku góor ka.
Bizarrement Man mii sax bizarrement.
Dama naan bàyyi ma dem, bàyyi ma dem, bàyyi ma dem si ku góor ki moo gën a
góor ki moo gën a
Waaw, loolu la ñuy wax, moo gën a mën.
Waa léegi yow mami, te l'islam
Loolu di nga wax ne yow da ngay def am benn affaire booy uti. Góor di ko def, jigéen di ko def. Nga dem yow en tant que jigéen nga dem ci ku góor. Da ngay yëg ne yow jigéen soxla nga góor. Loolu c'est normal.
Waaw.
Loolu c'est normal. Mais dafa war a góore.
Mais non, tonton Fall, maanaam boo déggee fi may waxee, fi may waxee mooy dafa am métier yoo xam ne jigéen moo ko moom ba àddina di baax, jigéen lañ ko jagleeloon.
Métier la, waaye góore.
Jigéen moo daan létt.
Létt, waaw.
Jigéen moo daan fuddan. Loolu yëpp jigéen moo ko daan def. Njamal tuñ jigéen moo ko daan def. Kon bu ñu demee tey ba góor di ko def, waa léegi yow ku góor ki nga xam ne chaque jour yaa ngi jàkkaarloog jigéen, ay jigéen rek ngay fréquenté. Mais tonton Fall, bu yàggee da ngay dem ba da ngay jël seen habitude.
Waaw, da ngay jigéene.
Soo koy jël doo ko tey.
Bu dee nag, bu dee koo xamante ne lu jub rek la tax a jóg. Fréquenté jigéen, bu yàggee da ngay bëgg jigéen. Ndax ku ñëw nga am ci moom xemmem. Mais ñoom wax dëgg Yàlla, ñoom ñi ci nekk lappax yépp ñooy gàddu comportement jigéen ñi. Mais ñi ci def métier di ko liggéey normal parce que seen gagne-pain la. Dañuy mujjee bëgg jigéen ndax ku ne ngay takk.
Mami, toute chose a une exception.
Exactement.
Du ñëpp ñoo mel noonu. Mais la majeure partie, man ci ñi ma ci gis, ñu ci bari boo demee ba ca biir ba ca biir ba càmbar ko, y a quelque chose.
Bien sûr.
Am na lu nekk ci biir. Li ñuy ñaan Yàlla daal, xam nga mooy lan? Phénomène bii fi gouvernement bi teg tànkam
na ko fa bàyyi, waaw.
Ak koo mën di doon nag, ak ku la mën di jur, nañ ca taxaw, nañ ko ca war a taxawee, def ca lañ ca war a def. Kantaa nag Ndiaga Seck, diggante Ndiaga Seck ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moom wasin na démb rek la kenn déggoo ko ci.
Dëgg la.
Ousmane Sonko moom nee naa ko moom mooy ñaaw yaay. Ndax lu ñu yëkkati teg ko ko. Ginnaaw xam nañ ni digganteem ak Ndiaga Seck ay xarit lañu rek. Tax nañu bëgg caa laalaale wala ñu bëgg caa wax.
Yoonam new
te fekk na yoonam nekku ci. Mami, nit moo lëndëm. Mën naa di ànd ak yow guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, te fekk na maa ngi def loo xamante ni yow xamoo ko.
Loolu dafa nekk problème boo xamante ne on sait pas faire la part des choses. Bi ñuy door a jàpp Pape Cheikh Diallo, ñu ngi ci doon taqal le groupe Futurs Médias, alors que c'est yoon Ñoom dañoo jël Pape Cheikh fay ko mu leen di liggéeyal.
Seen yoon nekku ci.
Absolument.
La muy dund bu génnee dundeewu ko en direct, dundeewu ko biir groupe Futurs Médias, mais bu ñibbee këram nekk ca la ka neex, loolu yoonu kenn Donc il faut que ñuy def la part des choses.
Yoonu kenn nekku ci.
Mooy li dalaat nii rek. Ñenn ñi bokkoon Pastef doon wax Pape Cheikh Diallo, groupe Futurs Médias, gis nga tey la boule s'est retournée, ñëw na ci ñoom te duñu nangu mukk ñu taqal ci Ousmane Sonko parce que yoonam newu Donc loo bañ ñu wax la ko,
Wallaahi. Yoonam nekku ci.
Bu ko teg Bu ko ko teg.
bu dalee sa morom bul ko ko teg. Yàlla moo wone rek ne tey fi mu toll nii ku ci nekk rek kaa bi mën na ëlbatiku ba ñëw ci yow. Nga wax ci li nga xamante ne moom mooy yaru xale yi, Fatou Cissé, ñu war ci taxaw bu baax a baax a baax ci comportement yi gone yi di am te ba ñuy tout tànk, wala jigéen ñi dañ ci am part de responsabilité bu mag a mag, parce que koo wax tey ci dëkk bi ñu ne jigéen ñi ñoo dooleel góor ñi di jigéen jigéen ñi ñoo leen di andi ci seen xew, ñoo leen di jox seen géew. Nga fekk ab faama mu la waroon a mën a géewal, nga ne ko góor kee gën a saf xorom, jox ko ko.
Dëgg la.
Ñooñu dem nag ba yor comportement yi jigéen di yor bu ñuy wax di lamsal, di damm seeni ay loxo, di def ay ci ay yëf.
Waaw, dëgg la mami, affaire góor jigéen ñi daal loo ci wax rek am na lu des.
Am na lu des.
Parce que affaire góor jigéen bii ñun man daal exemple la suñu doom yi ci kër gi, góor daawul fecc, xale yi foo leen fekk dañuy fecc. Woy bu génn mën nañ ko répété, woy bi day mel ni ñoo ko woy, amul kii amul kaa, xale yi lépp la ñuy def ci fecc ak yëpp. Loolu nag bu sa yaay amulee fulla am fayda tuuti pour récupérer doomam rek, du ko bu ko bàyyee ci rythme boobu yàggee dina def leneen loo xam ne doom sa doom boo gisee mu commencé def yoo xamante ni yëpp mu nekk xale di fecc di dugg si loo xam ne yëpp jigéen la mu koy def, da nga ko war a teel a arrêté pour mën a récupérer sa doom. Mami, góor jigéen nee nañ yàgg na fee am, mais fii mu egg mosu faa egg. Parce que am na ku ma doon waxtaane benn jour, mu ne ma góor jigéen daana am, mais góor jigéen dañ daan dem comme nii ñuy solal ay jigéen daan nañ ko def, mais dañ daan organiser sabar wala affaire yooyu di feeñ, mais mosu woon ex état boo xamante nii ay séyante yi amoon na ci, amu ci woon daal. Pour ñoom daan def yëfu jigéen, mais eggu woon foofu. Tey affaire góor jigéen bi boo gisee mami mu egg foofu léegi, mami da ngay jël sa doom bu ñëwee benn yére nee ko eh lii nga ñaw nii baaxul. Benn man de boo gisee xale boo xam ne da nga jël yoon bi nga xam ne li nga ñi nga ñaw baaxul, tere ko ko, yaay ji nag ko tere. Mais dañuy bëgg lu neex seen doom, ñu gis la loolu mooy indi lii yëpp ci lay commencé, doo ko wax dara ba mu egg foo xam ne yow waroo fa egg. Da nga jël xale am na sa doom boo ko juree bu ñëwee yenn tisi sa nga naan eh lii du tisi góor, génnal li nga ñaw nii wala ñëw doom yaa ko jur, juru la.
Dëgg la.
Affaire yi nii wax lii affaire góor jigéen bi yëpp si yar bi dong la, te ñuy seetlu suñu doom yi. Doom da nga koy seetlu di xool li muy dugg, amul góor amul jigéen. Gi ñuy fiiree jigéen ñi noonu la ñuy fiiree léegi góor ñi, parce que góor ñi tooguñu. Léegi yow nga yor sa doom da nga koy bàyyi mu ne fu mu neex dem, fu ñëw foo demoon, damaa demoon fee, damaa demoon fee, du la wax dara lu leer. Foo demoon da ngay insister lu muy ñaw, yow yaa jee ko xoolal lu muy ñaw, dee ko xoolal lu muy sol, dee ko xoolal lu muy defal boppam. Loolu mooy si yar bi la bokk. Ba pare tamit may wax na leen yow boo xewlee ay góor ngay jël ñoo lay toggal. Léegi ñun jigéen sa rythme boobu lañ góor ñoo lay jël sa xew, góor yi ñooy taxaw di la géewal, ñu bàyyi bàyyi fu jigéen ñi. Dañ naan góor ñi de léegi ñoo dàq togg jigéen ñi. Si jamono ju yàqu ji góor ñi moo xam nga ñu ngi leen di may doole, may nañ leen doole te xamuñu ko.
Non, loolu sax métier la, métier la.
Métier.
Waaw, bañu ma métier la sax, mais bu njëkk ba boo gisaan góor gi togg problème na ci yow. Mais léegi góor yi ñoo ëpp lu ñuy togg.
Ñooy togg sax.
Ñooy togg, ñooy nekk ci lal. Léegi xam bu njëkk ba jigéen moo daan taxaw si géew, ñun loolu lañ fekk suñu yaay suñu papa yi def. Mais léegi ñun comme mami nu ko da nga mami day am de, mami xale bu ndaw la, day gis mami ànd ak ay bonga maan ñu naan la mami lii mami lii, dina wax la affaire yoo xam ne koo ci gis boo lay déggee nga na ma Yàlla baata jéggal ma, du ñëpp sax ñoo koy, waaye di ngay da ngay sentir ñii rek.
Dëgg la.
Da ngay am loo xam ne daal sa xel la ci daw daal.
Dëgg la.
Am na loo xam ne daal man su ma sañoon góor toujours lu muy def de na góore, comme nu nga ko waxee nay góore. Am na yoo xam ne waruñ ci egg, waruñu si egg, ñu foo ñu xalaataat ci suñu doom yi yar leen daal. Man daal loolu laa gis, macha Allah.
Am na solo, am na solo bu baax a baax. Alors Jean, ñu jàll ci deuxième point bi di randonnée pédestre bi nga xamante ni gis nañu waa Pastef def ko muy benn démonstration de force comme on l'a dit.
Absolument. Démb waa kii Abbas Fall, maire Dakar, moo organisé woon randonnée pédestre au niveau de Dakar. Bi ñu ko defee vraiment nit ñi bari woon nañ trop trop trop. Waaw, te léegi nag médias yi wax nañ ci, réseaux sociaux aussi wax nañ ci, parce que nee nañ daal Pastef da doon def démonstration de force. Waaw, parce que c'est en réponse ak meeting bi nga xam ni waa Diomaye président defoon nañ ko fële à Mbour.
Dem nañ sax bay def comparaison ñaari ful yi.
Ah, Comparaison n'est pas raison, bokkul.
Xam nga. Xam nga ba naan Abbas Fall rek moo ëpp doole waa Diomaye président.
Vraiment, ñoom ñëpp confondu.
Xam nga gars yi ñu ngi koy wax quoi, te li ci gën a kii mooy Ousmane Sonko da cee juux. Daa jékki rek juux ci affaire ba nag gën a.
Yàllaa ñëw.
Waaw, gën a jalaañoo. Ba mujj gi sax dañ ko mujj rawale mu dem, parce que dafa ñëwoon par surprise, andiwul woon sécurité bi mu waroon indi. Moo tax gars yi rawale ko mu mujj dem, ndax mënu woon bokk ci marche bi. Ndax nit ñëpp dañoo demoon pour jege ko, pour laal ko. Mu demoon nag ba indi woon vraiment coow lu bëri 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 autour de l'organisation. Finalement ñu exfiltré ko mu dem quoi. Loolu nag vraiment gars yi daal ñu ngi politique.
Ñu ngi politique de.
Ñu ngi Waaw, te li ci yéeme nag mooy man déggatuma opposition.
campagne avant campagne.
Déedéet.
Man Pastef laay dégg, Diomaye président. En tout cas occupé nañ terrain bi de.
Waaye yow.
Opposition nag.
Moo tax man quand les dires de Khalifa Sall, ça reste dans ma tête. Man moom je peux pas me le sortir dans la tête. Opposition moo existé tout Sénégal.
Amatul de.
Ñii di gouverner ñooy opposé.
Yéeme na de.
Ñoo jëyee ñaari camp yi yëpp.
Yéeme na de.
Mais le temps nous dira ce qu'il en est. ba xam.
Léegi nag Opposition, wax dëgg Yàlla, au lieu ngeen nekk fii di taqal nit ñee ko jiiñ, mobiliser leen ngeen génn. Politique mbooloo la, massification la. Am ngeen doole, génn leen organiser seen ay marche, def seen ay meeting, def seen ay manifestation, comme ça démocratie bi gën a yaatu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam moo fi xewoon ci week-end bi quoi.
Ci randonnée bi.
Mais aussi ñu noté que vraiment y avait vraiment la présence de beaucoup de leaders de Pastef, députés yi ñu nga fa woon, responsables communaux yi, xam nga vraiment ñoom ñëpp ñu ngi fa woon. Ñoom Waly Diouf Bodiang, xam nga le ministre Daouda Ngom ak yenn député Assemblée nationale, vraiment nekkoon na mobilisation bu am doole quoi.
Pape, muy mobilisation boo xamante ne nit ñi, parce que dafa ñëw wonewaat doole gi mu am ci dëkk bi. Maanaam ñoom bu ñu gisee dara lu leen jaaxal rek, li ñuy def mooy woote benn affaire bu ndaw pour won leen ne ñun ñoo ngi nii. Te li leen Yàlla may, quoi qu'on puisse dire, nanu ko nangu, Yàlla ñoom la ko fi, ñoom la ko may.
Mami, dama ne Thiès, ma toog ak benn responsable politique bu APR. Mu ne ma ñoom waa APR bu ñu toogee ci seen biir, ñoom nangu nañ ne bu dee fit, Sonko moo ko am. Bu dee parti bu dëgër fit ak jom, Ousmane Sonko moo ko am. Bien que ànduñu wax ñoom. Booy xool ci charisme bi mu am, Ousmane Sonko nun Rufisquois dafa xaw a laal sunu bàyyi Mbaye Jacques Diop.
Dëgg la.
Ci charisme politique ak flair bi mu am. Yow wax nga ko sànq ne temps dinañu may ndax amatul opposition, ñoom ñaar ñoo temps dinañu may, mais ñoom dama ne woon foofu ñoom ñu ngi ci seen logique. Échéance yi léegi mu jot. Te échéance yi ñoom waa Sonko Pastef, mais du ñu ànd ak kenn. Na leer, soit xoolal, na leer.
Na leer.
Du ñu ànd ak kenn. Allié yooyu fi amoon nañu toog fële, wala bu ñu ñëwee topp ci ginnaaw. Sey sey.
Ah, mais alliés yi.
Non.
Am na lu ñu leen andil.
Non, am na lu ñu leen andil, mais boo ñëwee nga bëgg allié da ngay seey. Doo waxati sax sa parti.
Da ngay seey biir Pastef.
Parce que xam nga Voilà, Pastef. Xam nga loolu lu tax li fi jaar du ñu nangatu benn yoon ñu am allié boo xam ne bii ëllëg day taxal seen ay affaire. Ñoom nag ñu ngi ci seen logique def démonstration. Nee naa la Sonko du wax affaire bu am Day am def benn astuce bu ndaw, dëkk bi yëngatu.
Day jëf.
Mu man ni daal boo koy misaal da nga naan daal Sonko jéeg bu man cin la. Temps bu defaree ay astuce Dëkk ba neex, dëkk ba neex.
Bu ayee rek dëkk ba neex.
Dëgg la de.
Te loolu lu la koy firndeel, barke Demba Ndiaye am nay maire bu toog ci plateau bi, am na maire de la ville bu fi war a ñëw. Dem na fi ne fu ne naan ñëw leen, maire bi dafiy ñëw ko am doléance wax ka. Mais politique la ñuy def. Maire bi fi jëkk barke démb mu wax politique lay def. Politique. Mais nag Ousmane ak ñi mu àndal, ñoom ñoo am mbooloo, ñoom ñoo am flair, def benn astuce bu ndaw rek mbooloo fekk si leen. Te sama góor gi dafa mas a wax ne ma parti bu dëgër, xam nga nan nga koy xamee? Mu ne gox bu ne nga am fa responsable, nga mën a toog ci sa coin, jékki-jékki rek au sa téléphone, représentant Jokkul Njaay ñëw, Daaru Rahman ñëw, Médine ñëw, Médina ñëw, ñëpp ñëw fekk c'est la en tant que responsable. Foofu ngay jauger ne yow am nga majorité. Te loolu Ousmane da koy réussir à moment bu ne. Du wax nag, fi mu ne nii wax jeex na de. Du waxati, ay échéance lay def.
C'est ça.
Ay tactique lay def. Loolu nag kuy wane ne wax nit ñi ne maa ngi teg sama ay jalons élection municipale yi ñëw. Nan la tuddati, Sonko na Pastef.
Pastef.
Pur et dur.
Moom la ñuy élire.
Moom la ñuy élire. Am na ko fi toog barke démb ba wax nañ, laaj nañ ko, posé nañ ko question ne que ban parti nga àndal. Yaa ngi dem, mu ngi demoon élection si bannière Khalifa Sall, xaw ma Yewwi, xaw ma.
Yewwi Askan Wi.
Posé waat nañ ko, mais nii naxa saxandal. Dara leerul, dara leerul. Ba pare nañu bàyyi toog naan am naa li may sama liggéey, man maire bi may yoroon dama si sonna nii nangam. Dañu doon maire. Bi ñu nekkul maire, kenn laaju leen dara. Ku toog ñu laaj la parce que maire nga yor. Yow fayeku nga, ñàkk nga fayeku, loolu sa affaire la.
Dëgg la.
Waaw, da ngay gis nag Sénégal, da ngay gis ni ñu am tendance benn politicien ñu fal ka muy taxaw naan man aw ma si dara, sa jàpp sama liggéey, sama dama si sonn, na bàyyi. Le maire, il est là, am na adjoint.
Na bàyyi.
Na bàyyi. Ba ka bàyyee keneen ñëw. Adjoint am na wala adjoint ku jigéen amu fi.
Am na kay.
Ku bàyyi keneen ñëw. Li loolu nag bu fekkee ne da nga si sonn, bàyyi rek, démissionnel. Nga dem liggéey say liggéey.
Mais ku toog ñu laaj la.
dama ci sonn, bu ma toogee samay liggéey yi may liggéey, sama xaalis laa si def. Ku ne sa xaalis na ko téye.
Ah, budget yaa ngi ñëw de. Budget yi
Waaw, nañu téye seen xaalis wala ñu démissionné, seen adjoint ñëw wala seen ki topp si ñoom. Loolu laay wax.
Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk, waaye nag
Ma ci mënoon dolli
président Ousmane Sonko mosoon na wax que moom aussi so jotul, jëlul xaalisu xaw ma lan état Ay yëfu boppam lay jëfandikoo.
Dëgg la.
Lay jël.
Ñooñu dañu koy wax parce que peut-être dañuy bëgg a wone ne ils ont plus à perdre qu'à gagner ci li nga xamante ne moom mooy ndombal tànk yu ñu leen di jox. Mais tànk fal nañ leen ko, dem ngeen pour ñu fal leen ko, ñu fal leen ko, boo leen toogee dinañ leen laaj.
Dëgg la. Xam nga loolu sax mam yi, dëgg la, ñoom ñëpp lañ koy jël di ko def lay. Xam nga sama alal laa ci def, man damaa sonn, sama li ma war a yóbbu sama kër laay jox nit yi. Xam nga lii dafa metti, teew yaa yëkkati sa loxo ne fal leen.
Fal leen.
Te bu mandat bi jeexee nga ñëwaat ne falaat leen.
Bëggaat, waaw, buñ ko ci joxaat nga jël.
Bëggul koy toog.
Ah, am na leneen lu ci am quoi, loo waxul. Man kii bi dem dama ko seetaan, randonnée bi. Mais dafa am lu ma ci seetlu, mooy dafa am ay nit yu ñuy jox kàddu, mais dañu wax ni ñoom kenn paasalu leen, kenn indiwu leen, ñoom ñoo indi seen bopp. Loolu mu nekk lu am importance actuellement ci mobilisation politique. Parce que boo tegee kaar, teg ay sandwich, teg xaalis, koo bëgg a yóbbu di nga ko yóbbu.
Di ko yóbbu vraiment.
Di parfois di nga am mbooloo boo xam da ngay foog ni lii sa mbooloo la. Fekk en réalité Du sa mbooloo.
du sa mbooloo.
Politiciens yu bëri nag looloo leen di nax. Dañuy woote foofu fees. Ñu defe ni seen i nit lañu, fekk seen i poos moo seen poos moo fa andi nit ñi. Léegi da nga dem élection, fa nga yaakaaroon 10, 0 nga fay am. Moo leen di nax tout le temps. Moo tax gis nga le parti Pastef, très sincèrement, nga bëgg ko nga bañ ko, nit ñi mobiliser toute l'opposition dañu waroon di ci roy. Fexe di natt seen bopp dëggantaan pour xam ñoom li ñu am. Wooteel bu ñetti nit ñëwee nga xam ne yow ñetti nit moo ñëw. Jarul ngay nax sa bopp di joxe ay xaalis ji kii di wane ni am naa nit te fekk amuloo mbooloo. Donc c'est rencontre spontanée, jékki saa rek ne damay def randonnée dimanche, gars yëpp ñëwandoo, jën ñi jóge ay Kër Massar, ñi jóge ay Tëngéej, ñi jóge fu ne, paasal seen bopp ñëw. Loolu vraiment ku ko def di nga xam ne yow ñii fi ñëw yow la ñu ñëwal te say nit lañu, te dina la permettre di nga am baromètre boo xam ni di nga xam boo demee élection di nga mën a am résultat bu baax wala sa résultat du baax. Donc may ñaan l'opposition sénégalaise ñu essayer roy ci système boobu, ndax loolu lu baax la. Yi ñu daan def yooyu xewi na, nañ ko bàyyi pour mën a natt seen bopp dëggantaan njaay. Waaw.
Am na solo bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla nit ñi fi mu toll nii, politique ba ñu doon joxe ay car val beeg 2000 bi, loolu dafa xewi.
Xewi na.
Loolu Pastef Yàlla def na moo ko fi jëlee. Wax dëgg fi mu toll nii, nit ñi sax ñooy jël seen alal di leen di ko ci def.
Di ko ci def.
Absolument.
Et c'est le contraire qu'on voyait. Mu nekkoon actualité du jour, ñu àndoon teg Jean ak Pape Fall ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne andi nañ ko. On passe au coin des femmes ak sama AO VIP ak ñaareel tante. Tey nag ñu war a waxtaanee thème bu ama am solo: jalousie et rivalité entre Co-épouse, les causes et conséquences. Balaa ñuy tàmbali ci loolu, wax dëgg Yàlla, damay nuyu ki nga xamante moom mooy madame Ndiir Nabou Ka, Nabou Vaisselle, moom mi nga xamante ne vaisselle yu baax yi, nee naa leen aawo yeeg ñaareel yi moom la ñuy seeti. Ku ci bëgg a taaral sa lekk, taaral sa table ba mu rafet, da ngay daal di seetu ki nga xamante moom mooy Nabou Vaisselle, Nabou Ka, mu daal di lay jox ay vaisselle yu am solo nga taajal ci àllaaji, mu daal di rafet ba dee. Tubaarikàlla, moom rek moo koy jaay ci dëkk bi. Donc après dinañ jàllale numéro, su ko defee képp ku ko bëgg a contacter rek nga contacter ko. Alors Awo VIP, bu ñu nee rivalité, jalousie bi, li koy waral déjà, les causes, nañu ñëw ci lan mooy waral déjà jalousie mën a am ci aawo ak ñaareel ba muy jur ay problème. Lan mooy waral jalousie yooyu?
Waaw mami, maa ngi kontaan si li may laaj, parce que yaa ngi may laaj li nga xamante ne nii moo yëngal dëkk bi, te toujours nit ñi dañ koy dund, muy affaire aaw ak ñaareel. Man li ma gis loolu lu koy indi mooy toujours fiir rek. Fiir mooy indi lool.
Fiiraange.
Parce que nit lépp lu mu def rek fiir la, fiir moo indi loolu. Moo tax ñu yegg si point boobu. Parce que nit ki dafa amoon loo xamante ne nii ñun jigéen mënuñu ko muñalante, te dañ ko war a muñalante. Te ñun sëyu Sénégal bii, aaw ak ñaareel defuñu lu ñuy def rek, dañuy defee ne ñoom defante la. Defante bi moo ñu yóbbu ci loolu. Defante, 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 defante boo xam ne jug sa même yow boo defantewul sax nga wujj, dina am ko ñëw ne la defanteel nii naa.
Bul bàyyi sa bopp.
Bul bàyyi sa bopp, bul def nii nangam nangam. Boo ci amee xarit bu mel ni Fass Cissé nag, mu ñëw dugal sa bopp bi loo xam ne sa ne woon sa bopp bi. Naan la ah tem sa jëkkër sax da ngay nekk ak moom de, sa jëkkër ni ngeen am jàmm, moom takk na jabar taxul ngeen ñàkk jàmm de. Mais yow femme bi yaay gis ni da ngeen ñàkk jàmm.
Absolument.
Te fekk jàmm nga fa. Léegi pour yow nag bu defee kii bu ndaw rek nga defee ne sa wujj baa nga def dara. Comprendre? Moo def nii kii léegi daa changé, fekk loolu daa ngeen ko dund mais gisoo ko woon. Mais bi nga amee wujj ngay door a gis loolu. Si nga koy door a gis. Léegi nag bu ko defee nag femme bi boo amee ay xarit yoo xam ne duñ la dalal, duñ la dalal, duñ la delloosi. Am na si ñoo xam ne dinañ fay, am na si ñoo xam ne yàq nañ seen sëy ci lu ñàkk fayda loolu. Am na si ñoo xam ne tamit boo muusee di nga si génn. Am ñoo xam ne boo muusulee di nga dem ba yow di nga indi sa bopp problème boo xam ko fu ñu lay dugal, yaa yow sa jëkkër ji léegi demal sëriñ, nga commencé dugg ci sëriñ.
Dëgg la.
Loo am yóbbu ci sëriñ. Te Yàlla dafa bind koo xamante ne nii nee nañ am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Xamal sa boppee bul xam keneen. Am na ñoo xam ne te gis nga Jean, gis nga ñun jigéen ñi dañuy def liggéey yoo xam ne du baax, yu bon lay doon. Gis nga lu muy yàgg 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 sa njaboot lay këpp.
Day feeñ sa njaboot.
Loo def nit ci lu bon Jean, bu la dalu dal sa njaboot.
Dëgg la.
Ay ñu borom ñu ay wujjee ngi fi nekk yoo xam ne bari dal seen njaboot. Xamul leen ko teg yu bon yi ñu daan def moo dem. Say doom mun nañ dem mag sa affaire yi dal seen kaw.
Dëgg la.
Ngay def ni Yàlla xam nga day ànd ak seytaane de, Yàlla da lay bàyyi seytaane di la jey ngay jeexu rek. Nga defe ne yaas ne léegi ba ma defee nii, ba ma defee nii, ba ma def, fekk yow defoo dara. Li nga def lu bon yëpp day këppwaat ci kaw.
Dëgg la.
Sëy bañ ko doon wax suñu maam yi njëkk luñ dañ daan wujji, benn problème amul.
Wallaay.
Te mag ñu njëkk itam dañ daan def buñ daan dañ daan ñëw bu ñu waree am soxna, kii am soxna, ñëpp dajaloo ci kër bi. Bu njëkk ba daan nañ def ñaan def ci kër bi, ku ñëw toog ñëpp ne nemm. Mais léegi góor ñi itam dañuy takk ay jabar, du ñu def loolu. Toujours booy takk jabar da ngay def ñuy boole ñu nekk benn, da ngay def luy protéger pour ñëpp mën a nekk ci jàmm. Waaye yow bu jëbi yow doo di nga ci sonn, jëkkër ji dina sonn, say doom dañ sonn. Da ngay sonn, say dëkkandoo sonn, ku ne sa xarit dañ sonn, parce que ku nekk ci dugg, ku nekk ci dugg sëy boo xamee ba nga demee bay wujjee na ñu commencé na ku nekk ñu dugal ko ci.
Dëgg la.
Jean, fu ñu jëm?
Day compliqué.
Fu ñu jëm? Fan la ñu jëm, Jean?
Day compliqué.
Yaa ngi xool kii buñ ko defee yow, te léegi wujje bi mooy li may wax, da ngay ñëw rek ñu takk la. Yow boo ñëwee gis nga Yàlla tamit loo ko ñaan moom la lay may. Ah.
Ma lay may.
Soo ñëwee nga ne damaa ñëw pour defante, pour déjjati kii. Dugal nga sa bopp, Yàlla da lay fekk ci loolu.
Loolu affaire
Mami doo am jàmm, chaque jour yaa ngi ci lu bon da ngay xalaat. Parce que da nga ba ngay dugg si.
Nga fekk si nit ku fa yàgg sëy.
Waa nga ñëw ne man damay defante, damay ñëw pour déjjati ko. Xam nga ñaanoo Yàlla lu baax. Moo tax fitna rek ngeen fay nekkee.
Ah, ñaareel yee koy def.
Fitna rek nga fay nekk, yooyu yëpp da ciy am.
Loolu est-ce que
Genre xam nga loolu ñaareel moom, parce que yow boo nekkee yow aaw amoo jot boobu nekk fa di wax defante affaire yooyu. Il faut jigéen balaa nga koy xam dëgg sa mu am wujj. Si nga xam kii mooy kan. Parce que mun nga baax nii nag aaw mun nga baax te. Mais buñ la takkalee wujj ñu xam sa vrai visage mooy ban.
Nga wane sa bopp.
Waaw.
Ok.
Moo tax dafa amoon ñun jigéen ñi dañu war a yeewu ci benn côté. Am na nag ñoo xam ne nag duñ ko def, mais dafa am ñun jigéen dañu war a yeewu ci benn côté de. Naa leen wax nag, dem sëriñ yomb na, liggéey yomb na, waaye lu waay def Lu waaye ren sa loxo lay ñat këpp si yow wala mu këpp sa njaboot.
Këpp ci say njaboot.
Yaa ngi gis ay nit ñoo xam seen doom ay tolo tolo ñu naan def naa ne dangaa xam lan lañ def Jean. Yàlla léegi fii lay attee, xaaratul ba fële de, da ngay def léegi 24 heures nga gis li ngay def.
Day wéeb léegi.
Moo tax boo amulee xel ku lay dalal, xarit yi ñu koy segg, da ngay am ku lay dalal, ku lay wax ju baax.
Surtout xarit yi.
Surtout xarit yi. Xarit yi ñoo lay yóbbu si yenn yi sax. Da nga am ku lay dalal. Nangam nang sa wujj bi nii, nga ne ko man sa wujj am por wala nangam, dañuy dem ba dugg boo defee ñu yóbbu la si état boo xam ne waroo fa woon a egg.
Dëgg la.
Di nga dem ba sa jëkkër dootoo amateeg moom jàmm, sa njaboot sax dootoo leen tal, dootoo tal, parce que fixé aussi benn nit, benn nit, benn nit rek, mel ne loolu rek mooy àdduna.
Dëgg la.
Jean, loolu tam neexul. Si ñi ma ko wax, maa ngi jéggalu baax.
Dëgg la, loolu du àddina. Képp koo xamante ne yaa ngi wujjee, talal sa bopp. Ku nekk maanaam boo taloo sa bopp rek, yaakaar naa ne doo am jotu kenn. Waaye nag femme Fatou Cissé nee na problème am yëpp wax ji, da ngay gis ku la fekk si bëgg laa déjjati. Te loolu wax dëgg Yàlla, ñiy fekk si ñooy ñaareel yi wala ñaareel yi ñetteel yi ñëw.
Te day joxoñ ñi.
Waaw, ñaareel yi ñetteel ñi ñëw. Te boo ñëwee fekk ku toog sëy ca ba muy doon tu tànk ak borom këram, muñ fa lu ne, daj fa lu ne, ab jigéen bëgg a ñëw rek ne ah kii dama koy déjjati wala lan, dama koy dëddaat léegi ak jëkkëram. Loolu tamit nekk na lu metti. Li nga xamante ne moom mooy les rivalités wala jalousie entre co-époux, lan mooy cause yi déjà, lan moo koy sabab?
Waaw mami, fi Fatou daanelee foofu lay jëlee. Xam nga, nga ñëw ci kër fekk fa nit à bas âge mu ànd ak jëkkëram. Ñu doon ay xale di jóg ko daanu. Ba Yàlla boole la waat yow nga war a ñëw fekk si leen. Su fekkente ni nit nga wala am na yar bu ñu def ci yow, soo ñëwee doo fa jéem a def dara lu bon wala lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que tamit sëy Yàlla moo koy tudd, moo koy takk ci aras. Yàlla moo ne ñaari nit ñii faaw ma boole leen, faaw ma boole seen njaboot ñu bokk baay. Boo jiitalee loolu yow fa nga jëm rek doo fa def lu bon. Mais nag des fois it di nga ñëw ci kër yow miy ñaareel bi nga ñëw bëgg a toog sëy te Yàlla rek tax, aawo bi ne doo fi toog. Parce que dafa am jigéen ñoo xamante ni du ñu bokk seen borom kër. Dafa am jigéen ñoo xamante ni fiiraange moo nekk ci ñoom. Waxuma la seen borom kër sax, mais tey ji seen borom kër mënoon nañu ñëw fekk ko mu am beneen doom, mu am doom feneen avant mu leen di takk. Du ñu mën a supporter kooku.
Dëgg la.
Du ñu mën a supporter sax yaayu kooku bay supporter xale bi. Jalousie dafa nekk, dafa am ñoo xamante ni dafa nekk ci ñoom. Loolu Yàlla moo koy def ci ñoom. Te xamuñu ni lu am ci àdduna rek borom bi subhaanahu wa taala moo ko def.
Dëgg la.
Yàlla moo ne man ak Fama Sow mii muy wujjeel bokkuñu fu ñu juddoo, bokkuñu fu ñu dëkk. Jëkkër jii ñu Yàlla booleel bokkuñu fu ñu juddoo, bokkuñu fu ñu dëkk, waaye Yàlla moo ne ñoo koy bokk.
Dëgg la.
Mënu ci dara, mënuma ci dara. Xam nga lu ñu may jàmm? Ñu rafetal ko, nekk ci jàmm ak salaam. Des fois nag di ngeen ko bëgg, mais entourage
bi ñoo leen ci dul bàyyi.
Ñoo leen ci dul bàyyi. Ndax Fama Ndiaye mii am na lu ko Yàlla may, am na nu mu mel. Ñooñu gis ko daanaka sa wujj wii, boo jógul ci moom, yow de kii de doomu tubaab la lay jox ngay fowe, mu nangu sa jëkkër. Waa léegi Fama moom bu xelam gàttee, lu muy xalaat?
Waaw, dem Waaw.
ci sëriñ lay xalaat. Waaw, moom sëriñ ba mu dem, est-ce que moom Fama xam na man sama yaay lu ma boote? Wala est-ce que xam na man lan la Yàlla def ci man ba boo ma laalee yàqu?
Dëgg la.
Fama jéem a dugg ci kooku, def ci moom la nga doon def ci moom, mu ëlbatiku dal ci sa kaw.
Billaay de.
Yow yaa fay jóge, moom mu toog sëy sëy bi. Ñu ne kon moom moo la liggéey. Ah ah, la nga def moo dellu si waat ci sa kaw.
Fekk yaa def ci moom.
Yaa def ci moom la nga def ca moom, mu dellu si waat ci sa kaw.
Waaw.
Mu dellu ci sa kaw ba tas sa sëy.
Mooy li ma wax.
Ba tas sa sëy.
Après dañuy naan Moo la liggéey.
moom moo la ko def. Te fekk na moom liggéeyu la.
Dëgg la.
Amaana moom dafa ñëwoon rek di sëy te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Xëy na yow la nga jóg yéene ko ko, moom la la Yàlla delloowaat. Ndax olof dafay wax naan yéene néeg la, borom moo cay fanaan.
borom
Borom cay fanaan, dëgg la.
Mami, àdduna bi dafa jeex ba pare. Te gis nga góor gi tax ngay xëccoo di rey sa bopp.
Dara ko.
Lu ne nga di ko ko def. Lu ne nga di ko def sa moroomu jigéen. Lu ne nga di ko def ay doomi jàmbur yoo xamante ni yow juróo leen, amaana sa jëkkër moo leen jur. Ngay jëf-jëf ju bon ci ñoom, jëf-jëf ju ñaaw ci ñoom. Bés dina ñëw, Yàlla dina la ko won. Fu kenn nekkul, foo xam ne yow ak moom kese lay doon. Te góor googu dafa liggéey ba am la mu am. Kon yow mii jigéen ak Loo doon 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 jigéen, war ngaa mën a góorgóorlu yow tamit ba liggéey ba am loo xamante ni su ëllëgee sa njaboot duñ ko xëccoo.
Dëgg la.
Dañ naan lii ba sama baay liggéeyee lii, sama ndeyee liggéey lii. Waaye am na jigéen ñoo xam ne amuñu conscience boobu. Fiiraange moo leen jàpp de telle sorte que ni duñu sax xalaat lu baax. Dafa am jigéen ñoo xam ne mënuñu xalaat lu baax.
Waxte fiiraange Fiiraange lu day changer sa xel di la
Day changé xel,
Merci.
xalaat loolu lu ne.
dof ngay doon.
Xam nga mami, góor ak xale ñoo yem.
Dëgg la.
Góor, yéen xam ngeen ci dara, góor ak xale ñoo yem.
Ah,
Boo ko naxee mu ñooxu la.
Ay xale lañ.
Boo ko naxee, maanaam boo naxee góor, ah, xam nga ñaari nit dinañ nekk ci kër di wujjee.
ay bébé. Waa. Waa.
Mami,
Aha.
Waaw.
ñu ne kii de ñaareelam bi la gën a bëgg,
Waaw.
Dëgg la.
wala ñu ne ñetteelam bi la gën a bëgg.
Waaw.
Est-ce que xam nga la ca biir?
Waaw, am na sew sew si biir.
Ah, jàmm ja ba ca biir.
Sëb la ko bënn mi ngi ci biir.
Waa, am na sew sew.
Waaw, loolu gën la de.
Xam nga aawo bi jiitu ci kër gi, des fois di nga ñëw ci kër fekk fa aawo, jëkkër ji teg ko foo xamante ni du fa teg beneen jigéen.
Wallaay. Après tu te demandes kii lan la doon takkee ñaareelam.
Merci.
Waaw kay.
Parce que xam nga lu tax? Aawo bi bu sonnee moo koy dalal, su jaaxlee moom lay gis, su xiifee moo koy jox mu lekk, su maree moo koy jox mu naan, bu tilimee moo koy setal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te góor loolu la soxla. Waa léegi aawo bi di ko ko defal, xëy na ñaareel bi Yàlla moo tudd ni dina sëy ak moom, mu sëy ak moom. Ñaareel ba ñëw gis loolu, xolam naqari, mu ne kii faalewu ma, kii la gën a faale, jóg dem ca sëriñ
Waaw.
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 pour dëddale leen.
Dëgg la.
Loolu pour la yow fexeel ba liggéey fi ba am fi li fi kii am.
Waaw. Dëgg la.
Góor it dina takk ñaareel, dina dund ak aawam lu metti, lu piir, lu tar, mu di ko ko def ci biir néeg. Ndax ñun nag jigéen nag dañoo doy waar de.
Merci beaucoup.
Dëgg la de. Ah, lu mu wax kay dëgg la.
Léeg-léegi ñu jàpp góor foo xamante ni, mami, léeg-léegi ñu jàpp góor foo xamante ni du ko mën a wax, ndax day
Dëgg la. Li muy def yëpp du xel. Billaahi, dëgg la. Loolu moom
Jëf tey
xool ak njabootam,
dëgg la. Dëgg la.
tey kontaan naa ci
day xool démb ba tax du ko mën a wax.
Dëgg la.
Mami, am na jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ak seen borom kër di leen xañ seen bopp.
ampagaay.
Su guddi jotee nga sol sa short, woddu sa sër, sol sa robe teg ca tëdd,
Ngir bañ rek sa jëkkër bañ a am, bañ a sekk ak yow dara, ngay tëdd daal di sol short.
bañ a séq ak yow dara. Mami, merci.
Loolu wax dëgg Yàlla lislaam rëbb na la.
Xam nga lislaam rëbb na la, mami.
Très bien.
Léegi góor googu di dund loolu ak yow, yow mi aawoo, mu metti lool, mu di ko muñ, di ko muñ ba Yàlla xëy suba boole ko ak keneen.
Waaw.
Waa mami, kooku bu ñëwee mu ne ko maa ngi nii, bala mu koo laaj mu jox, fu mu baatre mu, fu mu këpp mu fay.
Fu mu baatree mu kub. Ah, forcément da koy jox bopp.
Mami, di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, di la toppatoo. Mais góor ba kenn jàmm, ba kenn jàmm la bëgg su ko
Mais maa la ko wax.
Su ko mënee am
mënee am.
Dëgg la. Dëgg la.
Match bi day changé.
Ah, xam nga ñun jigéen,
forcément da koy jox bopp.
Match bi day
gis nga ñun
Day
changé.
jigéen,
changé.
Waaw.
wallahi azim mami, des fois ñun ñooy def lu tax ñu ñuy takkal wujj.
Dëgg la.
Très bien.
Waaye
Mami, des fois ñun ñooy def loo xamante ni
Faama, loolu moom d'accord ma nag.
Tey moom
d'accord,
Non, non.
non.
góor ñaa ngi fi di def lu ne.
Non, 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 non.
Fatou, di nga d'accord. Xam nga fi nga d'accord mooy fan? Fi ma ni la
Duñu mën a d'accord.
10 sur 10 nga am tey.
ñun jigéen, gis nga ñun jigéen, su kër baaxee ñun la, su kër bonee ñun la, bu góor stable ñun la,
Waaw.
Très bien.
bu góor fitam demee ñun la, lépp ñun la.
Très bien. Très bien.
Gis nga ñun ñooy àdduna. Bañ na ko ba Yàlla bu lay jox li muy ëmb, li ngay ëmb ci sa biir buy ñëw doo ko yëg. Xoola fa ko Yàlla denc. Yaa ngi lekk te laalu ko, yaa ngi naan te laalu ko, yaa ngi nelaw te xamoo ndax mi ngi nelaw wala déet. Magasin la boo xamante ni suñu boroom moo ca def la mu ca def. Kon magasin boobu ngal la yow mii boroom magasin bi yaa ko war a sàmm ba loola bu ganee jamono doon lu gën.
Très bien. Cam 10 sur 10.
Kon ñun jigéen, ñun lépp ñun la. Wallahi azim, lu baax ñun la, lu bon ñëw la. Mami, góor
De
Faama, bañu ma
ñaa ngi fiy jooy guddi ak bëccëg, suba ak
de
Non.
ngoon, ndax seeni jabar lañu leen di teg.
Faama, bañu ma loolu, bañu ma loolu, Faama.
ah, waaw, yow nag li nga wax ni tey moom xam naa
Fii dañ koy décorer. Yow nag.
Faama.
xasu keroog yi moo la jàpp tey
Ah, tey waaw
Waaw.
nga ñëw nii cuub sa
Non, non,
Faama.
drapeau bu bula def ko balan.
xasuma leen.
Non, mami, mami, fenn laa du d'accord ak moom.
Non, non, muy fan?
Li mu ne góor bu takk jabar rek, sa jabar tax nga takk jabar, bul wax loolu. Parce que man gis naa femme boo xamante ne nii dañuy waxtaan, waaye yéen jigéen
Yenn jigéen ñi laa wax,
Waa.
ñi, waaye du ñëpp rek, waaye du ñëpp.
ñenn ñi, waa du ñëpp, dama ni ñenn ñi.
Mais am na si man gis naa koo xamante ni jëkkëram xaritam la, léppam la. Moo xamal jëkkëram lépp, day toppatoo jëkkëram. Kooku man gisuma ko mel ne xoola bu jëkkëram waree xëy mooy génne yére dàll lépp moo koy defal mami. Te moom ba bàyyi mayul daal dara si jëkkëram, mayul jànq dara si jëkkër, mayul dara si jëkkëram.
Mais takkal nañ ko wujju.
Te moom jëkkëram ba mu waree takk jabar dafa takk jabar, mais ba mu
Takk na. Waaw.
Mais Yàlla tuddoon sëy boobu.
takkee jabar def na ko, ba mu takkee jabar déglu ma, non, non, ba jëkkër takkee jabar da koo gërëm sant ko, ne ko li nga ma war a defal yëpp yaa ngi ma koy defal, bàyyi woo sama dara, Nangam nangam.
Mais am na lu manqué lu mu la waxul. Loolu paracétamol bi la.
Mais dëgg la, noonu lañ mel sax.
Paracétamol bi.
Ñoom ñaar ay xarit lañ, noonu la mel. Mais xoole bi mu ko takk, bi mu takkee jabar, noonu la ko wax. Loolu la ko wax. Mais ñoom ñaar amuñu woon benn problème. Mais xañ na moom wax na ko.
Yàlla
Moom ku ko ne woon ne takkaat beneen jabar moom da koy weddi. Mais Yàlla mooy comme ni mu ko waxee rek, Yàlla bu lee da ngay amaat lii, da ngay amaat lii, kenn mënu ci dara. Loolu moo tax dogal Yàlla boobu, xam nga nee nañ boo juddoo da Yàlla da nga yëkk sa loxo, ku ne bëgg naa rek di nga si jaar si li ñuy wax. Kon Yàlla moo tuddoon dafa war a takkaat keneen rek, mu war a jaar si loxo, mu jaar si loxo. Mais jigéen ñi du question bon mooy tax ñu am wujj wala leneen. Am na si nag, gis nga nu mu ko waxee ci aaway, noonu la amee ci ñaareel.
Waaw.
Ñun jigéen ñi, li mu wax nii dëgg la, dañoo sikk lu ñu bëgg a defar defar ko, lu ñu bëgg a yàq yàq.
Ñu bëgg a yàq yàq ko de.
Bu ñu nee tey dañuy dee, dañuy dee. Bu ñu nee tey dañuy jur doom baax, dañuy jur doom baax. Bu ñu nee tey problème daam, bu ñu bëggee yëngal dañuy yëngal, bu ñu bëggee seddal dañuy seddal.
Yéen a téye gam bi quoi.
Ñun ñoo téye lépp.
Cam.
Kon gis nga jigéen dañ cee taamu sa xol bi rafet. Parce que bu rafetee si ngay mën a nekk yar sa njaboot, mën a def lépp. Jigéen daal liñ ci war a wax yëpp daal mënoo ko jeexal, bari na.
Bari na. Waaye nag tey moom ñaareel tànta moom, ñaareel tànta daa ñëw, drapeau bleu bi mu ajoon fii, bu rouge bi sax.
Mami.
Daa ñëw xooj ko tey ba rek ba mu weex tàll, mu ne ko nii naan jigéen ñi, jigéen ñi, jigéen ñi. Wuyu ma, jigéen ñi nu ñu mënti mel, góor ñaa ngi fi paap.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Di tas seenub kër.
Waaw.
Di ko tas normal te kenn yëgul.
Dëgg la.
Aawa comprendre, ñaareel comprendre.
Dëgg la.
Mais ñoom ñoo ne ci suuf di ko dëbb ba mu mokk.
Dëgg la de.
Waaw mami, loolu dama koy nangu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Damay diviser pour mieux régner. Góor day toll foo xam ne bi da ngay ci divise pour mieux régner.
Ah.
Wax naa la si benn bés ne sama waaw.
Waaw, nañ ko may.
Waaw, xam nga Parce que dafa am lu la metti, lu la naqari.
loolu foofu am na solo. Waaw.
Moom li mu wax nii, aawa yi, ñoom aawa yi ñooy sunuy yaay, waaye ña doy waar lañ. Ñi ñoo doy waar.
Dëgg la de. Ko ñu doy waar.
Ku fi soode.
Aawo.
Ah.
Ku fi jàmpaaka.
Aawo.
Ah, du aawo da bay ñu ne ñaareel Lépp ñaareel la.
Aawo la. Yooyu yëpp ku fi jël ay doomam ne dem leen attaqué seen baay.
Aawo.
Day takki jabar. Aawa yi la.
Dëgg la.
Man ay aawa yi dem naa ba sax yéen seen diine dama koy xaw a def nii.
Laam laam.
Est-ce que ay jullit la nu?
Parce que bul wax ne bu ñu nekk mu ku bëgg a seex moom mu tàllal loxo, déedéet, yéen jullit ngeen. Ku góor ki Yàlla moo nekk takkal ay soxna, waxul takkal benn jabar.
Waaw.
Yéen jigéen ñi dañ leen mooñ ne leen ku góor ku ne nañ ko utal soxna foo xam ne fii bu demee ba sonna mu noppalu si moom. Yéen ay sunuy noppaluwaay ngeen. Mais bu ñu ñëwee lekk ga ngeen def si jimbo, ndox ma yi, ndox mi seen doom ngeen di indi, bu guddee ngeen ëlbatu. Juutu nii lan lay def, juutu wax juutu fële.
Wan la gannaaw.
Bul wax wan nga juutu fële. Boo waxee wan gannaaw sax day neex. Fële la ñuy juutu. Chantier nga dem wala usine, sa patron di la gis gis gis, nga ñëw war a noppalu, kooku juutu fële. Mais léegi nag yow xam nga ñëwaguñu si lal.
Waaw.
Jean, loo ko def ba mu def loolu yow? Loo faa loo def ba mu def loolu?
Nañ ko bàyyi mu yeggali.
Loolu seen astuce la. Ba pare talu leen dara. Sëriñ nga am foo am solo fu ngeen wax yéen ñaar ngeen d'accord si. Gis nga liggéey bu mu mën a doon, boo ko liggéeyee bu mu am 10 ans si suuf bu mu doon nag, boo dem ne daa naa ñaanal faama am xaalis wala Jean am xaalis, bu demee bu 10 at lasraar boo xam ne bii baatin la bu zulumaan.
Waaw.
Day ñëwaat si yow. Bu dee nuurante bi day ñëwaat si yow. Moo tax yooyu am solo. Ngeen war ko bàyyi xel. Mami, xam nga ne jigéen ñi noob rek lañ xam. Sëriñ ñi noobkat yi. Moom rek la jigéen ñi xam. Aawax ñaareel. Rawatina nag aawa yi.
Noob mooy lan?
Mooy fexe rek nopp la boo xam ne bi loo wax rek ñoom moom la ñuy def.
moom lay
Te kii wax na ko sànq, nee na ku jigéen dafa, ku góor dafa mën ne xale. Gis nga noonu bu nu añee maafe fii tey, ba ëllëgee num xel mu ngi si dama daa wala maafe wala suppa kànja. Ku góor noonu la mel. Te yëgoo ne góor ak jigéen bu ngeen àndee, ku góor xelam a ngi si faneen.
Di koy gëléem la.
Faama yëg nga lool de. Yàlla moo nu binde loolu. Bu ma waxee faama ba wax ay relation ba nu nekk si Sama xel nga faneen. Yow en tant que femme, yow yaay suuxat luy dundal suñu diggante, mais man en tant que homme sama xel mu ngi si faneen. Noonu la góor ak jigéen mel. Preuve bi mooy gis nga sunu yaay yi ne su kër gee sunu papa, lu ñu gën a màggee rek ñooy séeri nii nangam, paa bi day aalu rek. Ñoom dañuy gën a bëgg di sëy, dañuy sëy bay raam. Loolu la ñu Yàlla mooñe leen noonu. Yéen nag bu fekkee ne yéen dañ leen teg, xamu leen lii leen mission bi leen Yàlla jox, ah, da ngeen di fayir seen mission. Te wolof dafa wax ne xale bu juddu ba màgg da nga gërëm mbaa nga xarab sa way jur. Toog sa way jur nag ñëpp di war ñeneen ne ah waay kii day moom moo sëriñtu ñi ñëpp, wala kii day moom ba papa ba sa baay diw takkee jabar da ay doomam yëpp ña ngembu dem attaqué ña papa. Loolu la, loolu rafetul. Te loolu lépp ay aawa ko def. Moo tax ma ne nañu delloo buum gi si mbooy mbooy gi, xam yéen lii leen Yàlla tënke, lii leen Yàlla mooñe. Sëy sëy la. Sànq am na fii lu ñu wax, ñu ne ku góor boo xamante ne bii bu am benn jabar ah bu ku am ñaari jabar bokkuñu. Bokkuñu si wàllu accouplement sëy, bokkuñu. Wax naa la ko fii sànq, oto buy daw Daaru Rahman marché ah oto buy daw ville Tamba bokkul. Oto bi boo koy teg si tali jam ñaa ba muy paan.
Buy daw Daaru.
Ma ne muy sauvé bu daw Daaru Rahman bokkul. Mu ngi man ni ñi xam machine ay soupape yu roode ah yu roodewul bokkul.
Dëgg la.
Léegi nag yéen seen beneen pexe, ñu ne ah monsieur de takka na jabar, léegi bu ñëwee ay fi benn fan ñaari fan nga ne kan commencé ka ki kay tey laay du ma ko may dara. Nga dem marché jënd ay doom.
Baa ñu def ko xala.
Nga dëbb.
Dëgg la de.
Dëbb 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 ba mu kii ngay jox ko ka ñëw mu dem pour lan mu sonn fële fële fële. Bu fa demee du sëy lay day am bànneex de. Kooku bu demee dañ koy nebbi ne benn kam petit laa di ko noppal, di ko mbellax mbellax yi naar yi la def, naar yi mbellax yi ñaa def ñuy jabar. Noonu góor ñi loolu lañ soxla.
Dëgg la.
Bu nu ko amoon nag nu di ko léegi gars yi di wax naan ay Yàlla dogal, du loolu, c'est faux. Dafa am lu manqué. Dafa am nag góor ñoo xam ne dañuy dund loo xam ne lii manqué nañ, mënuñu ko wax parce que dañ fi jur njaboot. Am na loo xam ne lii bu amee, xam nga jigéen joo xam ne ji dem na si sëriñ mu jox ko ngannam bàjjin mu fas ke fii sib sëyam tëddaa jëkkëram. Kooku ni da nga koy gis bàjjin lay def wala ay sunguf. Léegi yow ngay daw kooku mu am ay doomu muskalaf, di nga ko wax? Doo ko wax. Léegi nag kooku nag mooy stress ku góor bu ñëwee lu muy wax danaa ah man day sëyal nga ma parce que xeexu leen xuloo ngeen, mais lal ba baaxul.
Dëgg la.
Nettali naa la fii sama góor ga la mu waxoon, mu ne ma jabar bàyyi leen ka naqari deretam guddi moo si man loo si man. Te góor nag loolu day indi preuve bi nga xam ne wax naa ne sëy accouplement. Yéen jigéen yéen a war a delloo buum gi si mboy mboy gi, ngeen ubbi seen dënn, ngeen doon ay jullit, xam ne Yàlla moo dugal si ku góor ne ko ku góor utal ay soxna. Waxul ñaar, ay soxna. Ku góor loolu moo boo baax si moom, loolu moo baax si santé. Yow mu ne la ko jigéen wëjjël, loolu moo baax si sa santé. Ça va te permettre yow ngay def say liggéey. Tey ji nga mën a dem Gambie jënd marchandise wala nga dem marché jënd marchandise, nga mën a liggéey sa liggéey. Ah mais foofu la.
Dëgg la, foofu la. Góor xale la, boo ko nabbalee rek daal di am li nga bëgg ci moom.
Waaye mami nag Lu mu wax loolu du aaw rek de. Loolu jikko la rek. Jikko amul aaw amul ñaar, jikko la rek, jikko bu nekk ci jigéen la rek.
Ah, déet.
Mami, Waxal ay tur.
Amul aaw amul ñaareel.
Ay aaw non barke
Déedéet.
Ay aaw yu def.
Mais am na am, mais jigéen la rek.
Kii fi soode, kii fi soode jëkkëram kan la? Aaw la.
Waa kii xaru tamit y a pas longtemps.
Ñaareel li nag, ñaareel li seen principal défaut mooy day xaw a ëppal. Day ëppal. Xam nga ñëw takk nañ la, ngay ñëw di ñëw ngay indi ay bongo maan, mu ñëw mu naan damaa tas kër gi di way naan dama koy rajaxe. Xam nga kooku même bu dee animation sax la ngay def.
Kooku ñëwul pour
Mais moom waxul loolu.
Non, loolu la wax. Am na mbalax bu mu koy mbalax naan damaa tas kër gi dama Déedéet.
Mais moom ci boppam waxu ko moom en personne. Ñi mu àndal ñoo ko wax.
Ah.
Femme bu defee loolu.
Ah, mais moo ko leen indi.
Moo leen ko jëkkër.
Moo leen ko sant.
Man tasuma.
Xam nga tonton Fall, mami nga may ma tuuti foofu rek benn parenthèse.
Waaw, ñu ñëw tuuti, ñu ñëw ci.
Xam nga foofu nga wax noonu ñaareel bi ñëw.
Waaw.
Ànd ak ay bongo Foo dem rek am nañu baax, am nañu bon.
Waaw.
Gis nga soxna Jaareetu Mariama Bousso.
Waaw.
Yaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Yal na Yàlla yokk seen leer. Keroog ba ko soxna Anta Ndiaye Mbacke jëli ji. Soxna Anta Ndiaye Mbacke moo doon aaw sëriñ Momar Anta Saly. Keroog ba mu ko jëli jee, dafa dugg jël kaamil bi. Jàng, ubbi ko. Gis ci suñu borom wax ni benn yonent dootul ñëw ginnaaw Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Mu ne bu fekkonte ni yonent dina ñëwaat, moom mën na waat ni moom dina jur yonent.
Maam Jaara.
Maam Jaara. Te moo doon ñaareelu Maam Mor Anta Sali. Nga xam ne fu nekk foo gis fu ku bon rek gis fa, gis nga fa ku baax.
Léegi entre parenthèse, fa may wax Maam Jaara boobu ñëwoon. Est-ce que wax day ñëw naan dama kaa rajaxe?
Non, foofu laa lay tontoo. Xam nga man foofu laa lay tontoo yow.
Foofu ngay wax.
Waaw, foofu laay waxee ak yow. Ma bëgg la xamal ni la am na ci ñu baax comme am na ci ñoo xamante ni safaan la ñuy indi.
Mais léegi looloo bari de.
Loolu moo bari te gis nga ñooñu koy def, tonton Fall.
Waaw.
En général duñ fa toog. Gis nga jigéen boo gis mu jóg dem fekk ji nit ni damay dem pour rajaxe wala damay dem pour jële ko fa, yërëm ko te xam ne moom du fa toog.
D'accord.
Mais yow mami, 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 yow, mami, yow, mami, yow da ngay ñëw nga ne da ngay ñëw doo def lu baax de, te kenn xam ne kenn du la gërëm, defoo fi lu baax, kenn du la ko ay bongo ngay dem uti, ñoo lay tontul, ñoo lay waxal, ñoo lay defal lépp.
Te du jigéen ñi.
Mais loolu safewul.
Safewul.
Safewul, mais ñoom xale yi noonu la ba yow ki la waroon wax sax dootu am lu mu la war a wax, parce que dañuy jaxase sa bopp bi pour nga bañ a dégg sax li ñu doon lay wax dañ koy def.
Ñaareel la.
Mais góor ñi tamit faama, góor ñi, jigéen ñi lu ñu def rek góor ñee tax ñu def ko.
Mami, mami.
Déedéet, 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 di nga déglu.
Mami.
Di nga déglu, di nga déglu, di nga déglu, di nga déglu. Góor ñi lu ñu def tamit, ah, jigéen ñee tax ñu def ko. Góor ñi, jigéen ñi lu ñu def rek góor ñee tax ñu def ko. Mami, même jigéen bu yeggee si yenn état bi sax di fii rek, affaire yëpp ci góor ñi la. Da ngay takk jabar, nga war a yamale, doo yamale. Comme ni nga ko fee dégg nga nee na aaw yi ñooy def lépp. Yow aaw, comme ni nga ko waxee, ba ngay dugg ci moom amoo dara, mu di la muñal.
Déggal.
Yoroo 100 francs, mu di la muñal. Xam nga neen loolu suñu discours la.
Déggal waay.
Dañ koy wax, yaa ngi may déglu. Loolu c'est normal, ma dafa am. Parce que may ba ngay takk sa jëkkër, da ngay nekk ak moom xale, ngeen nekk xale daanoon di jógandoo. Bu la jig, bu la ñu ne xoolee fi ñu bu la jigee ba Yàlla sans situation mooy tax mu ne mën a duggaat ci leneen. Ndax bu la leeree ne boo xëyee doo añ, doo reer, doo dem duggaat ci leneen. Léegi nag yow mi soo yore sa ñaar jabar, boo ñëwee li ngay wax kii ak li ngay wax kële ga, man su ma gàttee nga génn naa ko sama jëkkër de nee na sama wujj bi nii ak nii ak nii, nga nekk dof di ko répété, yab ko ci yab xool loolu Yab ko léegi déjà yab nga ko parce que ki nga wax dof la.
Loolu dëgg la moom.
Comme moom ni nga ko waxee, dégg nga nee na boo ñëwee tamit sa kër nga sa aawa deful la lii, boo demee si ñaare ba da lay nebbi nebbee di def nii foofu mu aaw ñaare bi toll, aawa bi toll woon na ko. Te gis nga am na koo xam ne ñaareel da koy def, mbaay ko fi dem takk ñetteel ba ñett ba ñeent. Kon loolu jikko la, jikko boo xamante ne dafa nekk ci ñoom. Te ñoo te góor xam nga lan la bëggul jigéen ñi juboo, arrangé wu ko.
Arrangé.
Day bëgg kii di wax kii lii, di wax kele pour nga di ko toppatoo.
Loolu la wax.
Xoolal.
Man loolu laa wax, nun bañu
Waaw, wuy ma, xoolal, kii di ko toppatoo, kii di ko toppatoo fii, bu demee fekkee di ko toppatoo, ñun ñu ñuy nax.
Mami.
Ndax moo si bénéfice, ñun ñuy perte, parce que loo am da ngay ñun dañoo def, da ngay ñëw nga naan naa ko gën a defal lii, su demee nii dem fee. Te gis nga li ma wax noonu, da nga ko koy defal de, xelam a nga feneen.
Dëgg la.
Loolu Yàlla ko def.
Waaw.
Tontul ma xool.
Mami, nun nangu nan on divise pour mieux régner, parce que dafa am lu nu manqué.
Waaw.
Dégg nga way wi muy way?
Waaw. Nee na waaw.
Ah, bi maa fi doon sonna, loolu dañ ko way way suñuy way ba ku góor. Fi mu ne nii boo nu gisee sax, man xoolal Jean bi muy fubal ni mu meloon. Léegi Jean ni mu mel nii, ni mu Jean melul woon nii, man melu woon nii. Ah, léegi man ni ma mel nii, ku ma ko teg?
Soxna si.
Moo ma ko teg, li ma am lépp laa ko jox. Léegi tey day taxaw di way chaque jour naan bu nu amul dara. Xam nga tamit nun li nu am yëpp jox nañ leen.
Waaw, la ñu muñ.
Léegi nag nun dafa am problème boo xam ne bi c'est réel, dafa exister. Nun dañuy ñëw teg suñu ay jalons di diviser pour mieux régner, pour au moins sax nu am bànneex, am fan wu gudd.
Boo ko amul fii am ko fële.
Waaw, buñ ko te xoolal nu góor ñëpp dee nañ.
Waaw, dégg naa boo fa duggee
Ñëpp dee nañ. Fi mu ne nii boo déggee fi mu ne nii, xoolal, xam nga ñoom lu ñuy wax, sëy mënuñu ko, sëyaat lan man.
Waaw, sëy neexul, sëyaata neex.
Ah, léegi loolu lan la? Kon man maay dee, moom mu sëyaat. Kon nga xam ne nun mu ngi suufee.
di ko Neng nengal ci sa alal.
Mami, bi may ñëw du dama tardé.
Waaw.
Moom ma ko doon laaj.
Waaw.
Ay reen laa yor, ay reen. Ay reen la ma
Baal yaa ngi yàq der nag, baal yàq der nag.
Deru kan laa yor?
Loolu moom je ne suis pas d'accord.
Ay reen laa yor.
Loolu je ne suis pas d'accord.
Waaw, mais ay reen pour faju la, ay reen pour faju la, loolu pour Waaw.
faju. Wax ji. Yaa may dégg, stress bi.
Mami, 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 pour te dire vrai.
May ma
Fall du wax.
May ma ñëw.
Jabaram
Bu neex woon doo takk ñaare.
Tonton Fall day wax, waxul ngir moom mi.
Waxuma, damay Mami sax, li may wax, man naa wax pour man.
en général en fait, voilà.
Jean yi melul woon ni.
Waaw.
Kii nekk na meilleur buteur départemental toj Tëngéej.
Dëgg la.
Man nekk naa fii su ancien fii di football toj Tëngéej.
Waaw.
Mais tey jii ku ma gis xool ma ni ma mel. Te ñoom boo demee si kër gis Mag la, mag la.
Mais parce que mag nga.
Ay foofu.
Mami.
Mënatoo la nga mënoon. Kon yow li ñuy wax ne wax dëgg Yàlla fii laa toogoon ba may sonn nangam sangam, yow tamit ba ngay doon ndaw nga ko jël te sa doole moom ko jox.
Léegi Jean dafa am lu mu wax si bi mu rubrique bi mu dugg.
Waaw.
Mu ne ku góor xiif bul xiif.
Waaw.
Def accouplement. Bul sonn def accouplement, bul am stress am accouplement.
C'est vrai.
Stress nag moo nu rey. Xoolal nun góor ñépp nu ngee bëgg a dee. Nu ngee bëgg a dee stress. Stress boobu la ñuy dindi nag. Léegi nag ñun suñu xel mooy takki beneen jabar, diviser pour mieux régner.
Ku nekk nga ne ko yaay dox.
Ku ne foo dem fu nga nekk fële gën a saf. Man maa ngeen lijjanti. Man maa ngeen lijjanti ak Pël Fuuta.
Doo am de.
Ak Pël Fuuta ba. Waaw. Maa ngi kaa lijjanti. Uyu ma. Léegi diviser pour mieux régner bu ma demee fële. Loolu xam nga lu tax nga di ko wax. Dem fa yoo kële sa waay nangam la mu sol nangam diviser la pour kii mu mën a def effort.
Ah mais attends.
Stratégie la.
Stratégie fi mu waxee.
Waaw.
Xam nga ñenn ñi.
Waaw.
Te côté bii. Lu baax la, mais ñeneen ñi. Dañuy ñëw ci aaw.
Waaw.
Ne ko yaa mën.
Waaw.
Yaa nangam.
Waaw.
Yaa nangam sa ñaareel. Kii dafa salte.
Waaw.
Lalam dafa tilim.
Waaw.
Néeg ba du set.
Waaw.
Xale yaa ma sonal.
Fatou Cissé bu dee koo xamante ne ndeysaan xelam.
Waaw.
Defante da cee nekk. Bu xëyee loolu lay sànnee trac kële yaakaar ne réellement kee loolu lay dund.
Merci.
Léegi bu demee ci Fama waxaat ko même chose.
Yàq ko, Voilà.
Léegi problème yaa ngi commencé ñëw nag. Mais yow ni nga koy defee noonu di ko waxee. Ah, ba ma demee ci Fama la mu sol te yaa ngi ci Fatou Cissé.
Waaw.
Mais boo ñëwaat Fatou Cissé day defar.
Léegi xam nga bu ma jëmee si Fama, jógee si Fama fu may def?
Waaw.
Maa ngi jëm Màkka.
Waaw.
Bu ma jógee si Fama di jëm si Faaf si Cissé, ma ne ko maa nga jëm Medina. Màkka la yonent bi juddoo. Medina lañ ko denc. Fe ba baax.
Fépp a baax.
Yow affaire bi xoolal xel la. Ñoom la seen xel dem nañu toppatoo seen ay jëkkër te yaatal fiir nag. Feebar la boo xam ne bi ñépp la dal.
Waaw.
Sa émission bu neex bii.
Waaw.
Ñii def émission guddi.
Waaw.
Dañu bëgg seen émission neex comme bii ni mu neex.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Sunu télé bi nu yor dañ bëgg mu sut ci télé yi bu déwénee ñu couronné. Loolu c'est évident. Loolu si loo xam ne li lu am la. Magax rakk sax da ngay gis xale bi juddu muy dem ñu jëndal ko ay poupée muy jouer nii nangam naa boo amee rakka dina ko jouer tuuti bu jëlee jouer bi rek rip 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 ñu xeex. Jalousie mooy dugg. Loolu c'est évident, mais nag jëfe leen xel. Ñoom ñu xam ne ku góor mbellax la laaj waaye tëdd juutu na le.
Waaw, loolu.
Koo xam ne kii bu tëddee nii dafa war a jagonaal ngeen jagonaal yooyu.
Jagonaal.
Waaw, xam nga jagonaal.
Waaw.
Ñoom est-ce que ñi xam ne jagonaal jagonaal la tuña de.
Xamuñu.
Ñaareel yi ñoo la jagonaal.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw, ñooy jagonaal.
Ñooy jagonaal ba mu neex.
Waaw, loolu moo am.
Ñooy raxas tànk yi, ñooy sang, ñooy dàmp, ñooy maase.
Waa jonge nag wax dëgg Yàlla da ngay gis genre nit maanaam yow defaroo toppatoowoo ba ñu takkal la wujj. Nga commencé 17 heures nga sangu te yow maanaam balaa nga daan tëdd ngay sangu.
Waaw.
Su journée bi yëpp sa sërëb ci set ngay sol. Nekk ci fëxër fëxër, sa jëkkër ñëw fekk la yaa nga tilim. En fait propreté ak benn confiance en soi bu jigéen di àndal. Loolu dafay tax ku góor gën a nekk à l'aise. Loolu daa ñëw ci point boobu ci yéen après, mais ñoom sa impression ci thème bi.
Waaw mami, tey da nga indi thème bu haut niveau quoi, bu kawe kawe kawe, très sincèrement, parce que boo xoolee dafa ëmb, thème bi dafa ëmb lu bëri. Polygamie mu ngi ci biir. Jalousie. Envie mu ngi ci biir. Xam nga méchanceté mu ngi ci biir.
Lépp.
Lépp mu ngi ci biir thème bi, moo tax dafa kawe. Tey thème bi nii nag mën nga ci waxtaan semaine te du jeex. Thème bi dafa kawe. Ñii aussi tey ñëw vraiment yéegal niveau bi ci niveau bu kawe kawe kawe. Pape nag fi mu jeexale, man foofu laay tàmbalee quoi. Xam nga jalousie en vérité, nit ñëpp koo gis rek Am na ko, ñëpp ko am, muy góor ci jigéen, mais da ci am ñu ci am sago ak ñu ci amul sago.
am na ko.
Xam nga jigéen bu ñu koy doog a utal wujju par exemple, moment boobu Sa jëkkër yi doo ko takk jabar, da ngay vulnérable. Am na loo xam ne foofu lay tàmbalee. Te bu xasee ba tàmbali foofu, dafay naqadee après réparer. Moo tax xarit, entourage am solo ci doomu aadama. Bu fekkee da nga am yaay ju baax, am ay xarit yu baax, mën nañ la dimbali période boobu, dalal sa xel, waar la, xamal li Yàlla wax, xamal la ne lii du problème, lii bokk wërsëg la, comme ni ñu koy waxee. Dalal la daal ba nga xam ne choc bi dina oyof. Mais bu la Yàlla nattoo nga am ay xarit yu doy waar, foofu la ñuy yàqee sa àdduna, fa la ñuy yàqee sa sëy. Kii dalaa yàpp ba nga amulee dara, daw nga ba dee, ndekete moom mu ngi dajale lu mu takkee kii. Kii dafa bon, nangam nangam, gis nga sa lii defaral la ko, sa armoire bi kañ la yàqu, kañ la la changé gëj kii. Commencé yee ci yow ay jikko yoo xamante ni nii Xam nga musul feeñ ci yow.
amul.
Ba commencé yow mbëggeel gi nga amoon ci waa ji dafay commencé di soppalu di nekk haine. Dégg nga, ci circuit boobu lañ lay dugal ba nga dem ba yow fi mu nekk nii, waxuma sax sa borom kër, mais ka mu takk sax da nga ko ciy boole. Kooku day nekk sa noon. Sa borom kër da ngay dem ba da nga koy def sa noon. Donc problème yi foofu lay tàmbalee. Déjà yow fexe nañu ba jox la beneen jikko, fexe nañ ba nga am beneen gis-gis ci sa borom kër. Léegi nag ci lay commencé rek di la manipuler. Yow bul mer, gis nga paa bi nekk fële. Nga kooku boo fa demee sa problème dina régler. Gis nga kii kër gi dootu fi bouger, wala bu demee fee du fa nangoo toog. Dugalaat la ci beneen circuit. Yàq nañ sa xel, yàq sa xol, léegi sa alal la ñuy yàq. Nga ne ah, ñu ne la nañ dem. Dinañ fa subaa ñu yóbbu la fii, gannaaw suba ñu yóbbu la fële. Di nga jaay say or, jaay say yére, jaay say kayitu doom, say kayitu juddu doom, di nga jaay la nga am yëpp, di nga ko jaay, te sa problème du mës a réglé. Bu la Yàlla nattoo nag, parce que ki nga ki sa wujj xam loolu ci yow, tey nga dee. Lépp lu nekk défaut ci yow, moom qualité la koy def.
Def qualité.
Ba di nga dem a dem ba mujj gi yow sa bopp sax sëy bi doo ci bëggati dara. Ndax yàq nañ sa xel, yàq sa xol, ba pare yàq sa alal. Da ngay dem ba sëy bi yow sa bopp da nga ciy doyal sëkk. Te jikko boobu ngay am di ko indi sa borom kër, moom aussi da nga ko koy wàll. Day dem ba yow dootoo ko sax dara.
Dara.
Parce que li nga war a def ci moom, taxawaay bi nga am sa diggante ak moom, dootoo ko def.
Rey nga ko.
De ce fait moom aussi dafay découragé, dootul amati sax envie di nekk ak yow. Te fekk yow yaay gën a créer problème boobu.
C'est vrai.
Bu ko defee nag ñu naan dafa takk jabar bàyyi aawo bi, xam nga dafa kii, dafa jeng, du nit ku baax, nangam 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 nangam. Yow nga gën a nekk ci loolu, mais bu yàggee dalay wàcc.
Da lay wàcc.
Parce que nit jàmm la bëgg. Da ngay dem ba moom buy wax ay waxam dootoo ko dégg.
Effectivement.
Waxi ñi nekk si biti ngay dégg waxam. Parce que yow déjà caricature dem nga ko noonu ba pare.
C'est vrai.
Loolu problème la boo xam ne mu ngi am. Am na ci yoo xam ne aussi du ci entourage bi, mais ci borom kër gi ci boppam la. Moom mooy dem takk jabar ba pare yor ay jikkoy comportement yoo xamante ni nii, au lieu, parce que jigéen boo ko wutalee wujju choc la. Amul benn jigéen bu ko mën A encaisser, amul.
Bu ko bëgg.
Nit ñi dañ ci am sago, ñi amuñu ci sago. Léegi yow nit ki boo ko wutalee wujju kii am mami, da nga ko war a gën a jige. Bu lay saaga gën ko jige.
Jean, bu fekkee ne jigéen ju la daan xaj boppam la nag, say xarit man ñi ñun ñëpp ñu yëkk say xarit, say sœur yëpp yëkk.
Bàyyi wax rek.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Attention.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
C'est affaire bu délicat lii lu am la, loo xam ne lii fee bu am la.
Maa ngi ñëw ci cause yi laa nekk nii, xam nga.
Très bien.
Dama ne cause bi entourage bi la. Mais bi jëkkër ji ci boppam mën na nekk cause. Ndax moom ci boppam, moom mooy ñëw, est-ce que comprendre nga, ci ñaareel bi di ko gën a may doole. Naan kii day nangam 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 nangam, man boo gisee ma dugg ci yow te am maanaam sax balaa ma koy takk ca ndoxaan man la ko doon commencé.
Waaw, dénigrer aawo.
Waaw, di ko di dénigrer aawo. Loolu bu ko aawo bi yëgee dafay révolté. Loolu day indi problème mu jalousie ci biir couple bi. Ku aawo bi dootu ci gis boppam. Kii bis bu ko rombee sol yére bu bees wala dara, mu ne voilà, boobu ko takkee ba léegi Defalatuma dara, lu mu am mu ngi ko koy jox, et cetera. Loolu dafay indi ay problème ci biir couple yi. Beneen bi mooy li nga wax sànq. Jigéen ñi seen bopp mën nañu nekk cause bi. Da ngay nekk ak sa borom kër, muy daw di dem, mayoo ko jàmm. Su wàccee, yaa nga xool téléphone di xool kan ak kan la wax. Waroo woon 5 heures nga waroon wàcc, foo nekkoon ba timis passé? Bu ñëwee, au lieu nga tegal ko mu lekk, sa doom ngay jox. Maye sa Joxal sa papa añ bi.
Joxal sa papa. Dëgg la.
Yow yaa nga TikTok wala yaa nga ca télé ba di seetaan novelas. Pour nga may ko ndox mu sangu, problème la, et cetera, et cetera, et cetera. Waa jooju bu fi jógee dem takki beneen soxna, soxnaam soosu la mu manqué woon ci këram yépp, kii di ko ko defal. Mais jàng day am, c'est naturel.
Da kaa wax de, da kaa wax de.
C'est naturel. Léegi nag day dem ba moom sa diggante moom ak yow dafay wàññeeku.
Da kaa wax.
Dëgg la.
Nga foog ni ku bees ki la, fekk lu mu doon muñ ci yow la.
Voilà.
Amu ci woon solution.
Solution ñëw na.
Da ngay dem ba da ngay jàpp ni nag moom daf laa bëggatul wala daf laa abandonné, fekk la mu commencé di dund fee moo ko commencé di changer. Donc loolu aussi bokk na, nekk na ci bokk na ci cause yi. Donc mami, gis nga, dans nos couples là, surtout les couples polygames, il faut que ñuy demee ak sago, di dem ak gëm Yàlla. Xam nga, di xam ni aussi wóolante, surtout ça. Man sama borom kër dama ko war a wóolu ba nga xam ne lu mu ma wax damay gëm loolu. Gis nga, boo ko defee di nga noppalu, di nga féex, sa alal du yàqu te kenn du la mën a manipuler. Bu la nee weex na, nee ko tàll.
Tàll.
Bu la nee ñuul na, nee ko kukk. Bu ñëwee naan laan di la wax say waxi wujju, nee ko sëñ bi maa aye, bu fi wax ay waxam. Boo ko defee da ngay am jàmm.
Wallaay wallaay. Jigéen ñi aussi di am di freiner yenn yi nga xamante ne góor ñi ñu ngi leen koy teg te di leen andil problème. Waa ñu terminer parce que sujet bi du yem tey.
Mami, dama dimbali rek, damay bañ mu raw ma. Xam nga Jean, foofu mu wax noonu lu am solo la, muy cause boo xam ne bii dafa am ñu ne góor ñi ñooy yàq. Dama ne boo amee, dama joxe exemple, am jabar muy tëdd at mu ne du ànd ak yow. Sa xarit yëkk, sa jigéen yëkk, ñëpp yëkk, ba dem Yàlla ñu andil la jabar. Jabar jooju nangu. Sa rakk mooy ñëw ne lu mbul bayoon daal làmbaay nangu ko.
Dëgg la.
Li mbul bañ, làmbaay nangu na ko.
Làmbaay nangu na ko, dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Loolu forcément il faut que ñu wax ne fële nii nangam nangam mu wax, parce que kii moom moo ko def. Te loolu kan aawa yi benn. Beneen bi, aawa yi, gis nga aawa boo xamante ne bii dem na def mariage si xale yi, ñu ne dañ dem uti këyit, nañ dem signer. Ña dem ñu ne lan mooy monogamie?
Monogamie mooy benn jabar.
Mono mooy benn.
Waaw, poly mooy.
Poly mooy yu bari.
Yu bari, waaw.
Mu ne poly, ndaw si ne wërëñ dem. Fii ba amuñu këyit.
Am na.
Aawa fii.
Dëgg la.
Ndax polygamie bi mu wax.
Rek li mu wax bu am na ñoo xam ne amuñu këyit certificat de mariage, looloo tax ba léegi amuñu këyit. Ku ko def du aawa.
Dëgg la.
Beneen bi sunu yaay yaa xaar may ma njaaga.
Waaw.
Yal na Yàlla yokkat leeram, yërëm ko.
Amiin waay.
Mu ne aaya bimbang booy boobu, xam ngeen lu muy wax? Mu ne waaju ñaaw daf ma fekk xaw ma sama wéeru yaay fa kay may mooñ randul randul la ñul waaju ñaaw. Mu dem waxaala ma yóbbu dem aawalo ma may séyal yaayam nangam nangam. Waaye boobu dafa amoon si temps lu ko taxoon a jóg. Booba sunu mag ñi dañ doon takka ndaw. Tey jii def ko fi tey. Say doom yu mag la ñuy mobiliser dem bàcc la ba nga nooy.
Parce que dañuy naan say moroomu doom.
Te Loolu bi mu amee temps boobu da ngay doon mag ko xam ne mag la, borom kër, ñu dem benn xaritam ut xale bu ndaw may ko ko mu am jabar. Te ñooñu tey jii mën naa la si wax ay sëy, ñooñu ñu ngi fi doo am njaboot, njaboot yoo xam ne ñu ngi dog ay buumi gàcca, njaboot yoo xam ne ñu ngi doon ay imam. Tey jii ndax sañ nga ko fi def? Tey jii xam nga ñu ñuy takk nun ñii sunu genre bi ñuy seeyaat rek de sañu nu am si xale. Te loolu xewoon na. Aawo yi Nañu xoolaat seen bopp.
Nañu xoolaat.
Lu mbul bañ nag, làmbaay nangu.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ñoom bu ñu bañee faama nangu, ah, dañuy soro xole ne faama kurra doon kurra.
Loolu am, loolu am.
Waaw.
Macha Allah, am na solo bu baax a baax. Xam naa ne tey bi thème bi du fi yem, dañ koy yeggali pour la semaine, parce que liñ ci war a wax bëri na. Kër yaa ngi tas, góor ñi ñenn ñi ñu ngi tas seeni ay kër, góor kër yaa ngi tas, jigéen ñi jalousie bi am entre ñoom co-épouse yi nekk loo xamante ne day rivalité ba law ci seeni njaboot. Dinañ ci ñëw parce que rivalité yaay ñaari yaay day dem ci conséquences yi nga xamante ne ñëw ci njaboot ji, dem ci borom kër gi nga xamante ne moom nag jéngul, dafa toog jàpp njàmburam, ñu koy reen di ko sunguf. Ce sont des conséquences yoo xamante ne góor ñaa ngi feebar, seen kattan néew, te seeni ay soxna ñoo leen ko teg. Donc demee ñu yeggale ko bu soobee Yàlla. D'ici là, Adja Fatou, c'était un plaisir, ñu joxante rendez-vous demain incha Allah.
Incha Allah. Waaw mami, maa ngi kontaan si waxtaan bi, Yàlla si Yàlla def dégg ak topp, ndax lu nekk génn na fi daal. Ndax ku Yàlla na changé, ku nekk daal nga jël si lu baax rek nga jël ko def ko muy sa yëpp daal. Di wax kontaan nañ si émission bi, di nuyu sama naataango yëpp.
Ah ouais.
Ñu fekk nga chaque jour. Faal nag moom xam naa moom tey moom du añ moom.
Eh non, Fall dina añ, Fall day jàngale.
Maa ngi nuyu ñëpp rek di ziar.
Macha Allah. Merci beaucoup Fatou Cissé. Alors on se retrouve demain ci rubrique boobu nga xamante moom mooy coin des femmes, nga ànd ci ki nga xamante ne moom mooy ñaareel tante femme. Amoon nañu mbég tamit ànd ak yow.
Waaw mami, maa leen gën a kontaan. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may fanaan jàmm salaam ba subaa ñu yeggalewaat thème bi, ndax mami, thème bi li ci nekk lépp dafa bari. Maraboutage mi ngi ci biir di dëddale. Mami, góor ñi nga xamante ni mënuñoo jot ci seeni jabar mi ngi fi. Su guddi jotee sa jabar won la ginnaaw, ngay góor soxla ko mënoo cee jot.
Sol
Mami, loolu mi ngi fi.
Bilaay.
Mami, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi jële seeni moroomi jigéen ci seeni sëy. Jigéen ñi nga xam ne ñoo ngi dëddale baay ak doom.
Di naawtal doomu yi.
Di naawtal doomi jàmbur yi. Di leen yàqal. Mami, li fi nekk lépp ci thème bii, une semaine mën nañ ko cee wax.
Incha Allah, bu subaa ñu yeggali ko.
Incha Allah, bu neexee Yàlla ak yeneen bi. Maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama xarit yëpp, maa ami Mbuur, maam Jaara Kama, Ndey Fatou Fall, Aram Fall, samay wujju beccoon ko lañ.
Say wujju pecc.
Waaw, ñooñu man ak ñoom dañoo bokk nekk ci benn kër gi wujjee. Suñu jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay, mais mosuñu xuloo, mosuñu xeex. Bu dara amee, kenn ku ci nekk da ngay génne la nga am ne lii laa am, ñu boole joxe la ñuy joxe. Kenn xamaluñu dara, macha Allah. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Ndey Njaay Jóob, Fatou Seye ñaareel la nag, mais maa ngi Waaw.
Ñaareel la. Waaye beral Beral ma nuyoo Fama Sow.
te ñaareel bu dof la. Waaw, sow la jéeri jéeri bee dember alfula maram jéeri, sama aaw buur këram boobu, yaay sëñ Fall, moo ñu jox beñe bu neex bii. Wax dëgg Yàlla, ndax nag ku iñaan du gërëm, ku soxor du gërëm, te dof du gërëm. Su bonoon mbaa mu soxor mbaa mu iñaan, kon lii du ko def. Kon nag sow la jéeri, dañu lay ñaanal rek sa beñe bi, Yàlla nañ la dégg fu ne.
Amiin.
Fu foo ko xalaat rek, Yàlla nañ la fa dégg ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñuy gën a bëgg suñu sang bi nag, jum sàmb ma diggéen kalaab, ndax mooy suñu lépp nag.
Tafa, maa ngi lay nuyu.
Ñëpp ñu ngi lay gën a bëgg, di la gën a nopp, di la gën a nopp.
Kontaan naa bu baax a baax. Fama Sow, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbég ci beñe bi, macha Allah, neex na, set na, sell na. Yal na Yàlla yokk la bu baax a baax. Nit jaay na beñe ba tabax fi immeuble ci Dakaaru Njaay Jël Jóob. Yal na Yàlla def nga topp ci ñooñu. Alors Pape.
Waaw.
Bég ci yow.
Xanaa di nuyu sunu association bi rek, bi nga xam ne ñoo taxaw si quartier bi, di taxaw di féliciter Jean. Mais tey nag nuyoo bi, imam Pape Diop moo ko moom.
Imam Pape Diop.
Barke démb dimanche rek, samedi, daf doon def taari alxuraan, xale yu wàcc juróom ñu wàcc alxuraan.
Macha Allah.
Mais daal am na solo daal. Man ba mu fa jógee dama ne daal naa am doom bu ji bu góor, Yóbbu ko si daara ji.
yóbbu ko.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin.
Taxawaay bi rafet na. Kontaan nañu bu baax si moom. Bu gërëm nag tamit Sunga Diop, boo xam ne bii mooy doomu suñu baay Babacar Diop. Tout ce qui est remblai bi nga xam ne moo ne si jumaa ji, moom moo nu ko may. Ñu ngi koy remercier vraiment. Lu mu man ren, Yàlla na man déwén lu ko ëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa association boobu taxaw Daaru Marnaan, Daaru Rahman, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Na ci ñëpp ñëw jàpp, lu ne ku nekk ci, donc na ñëpp daal di ñëw rek jàpp ci liggéey bi. Su ko defee koñ bi daal di naat, suñu yaay yi, suñu sër yi, jigéen ñi mën a am fu ñuy taxaw, wax dëgg Yàlla, julli bu soobee Yàlla. Ñu ngi gërëm imam bu baax a baax. Yal na Yàlla may la doom bu góor ba nga yóbbu ko.
Amiin.
Xanaa ñaareel bee koy jur, mami.
Le président de Xandaalu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Yow tamit Yàlla nga yor équipe bi rek. Raaye yi di ñëw, di ñëw, di ñëw, di ñëw. Incha Allah rabbi, c'était un plaisir, Jean.
En tout cas nattu la moom vraiment.
Dina baax.
Nattu dëgg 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 la quoi. Bàyyi woon naa bu yàgg.
Ndeysaan.
Booy fekk ma sama kër yanu ma ne ma père daal yow la ñuy jiital quoi.
Ndeysaan.
Waaw, mais yàlla na ko Yàlla oyofal. Yàlla na ko Yàlla oyofal. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di wax ni vraiment yàlla nangu ñaan yi et puis voilà, day gars yëpp jublu ci liggéey bi quoi. Parce que ren moom incha Allah bëgg nañu indi coupe bi bu soobee Yàlla.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà, vraiment di la nuyu aussi, wax ni vraiment c'est un plaisir de partager ce plateau avec toi. Voilà, di nuyu sama ñaari aawo yi wala aawo ak ñaari.
Awa ñaar.
Aaw ak ñaari.
Wala ñaari ñaareel la.
Ñaari ah.
Kon aaw
Eh mami, maa ngi jégalu na salon Jaara.
Xaaral mu yeggali.
Waaw, léegi vraiment waaw, non yow moom xaaral ma dagg rek jox la quoi. Bon, di nuyu Pape, di nuyu vraiment ñi ñuy seetaan ñëpp quoi. Waaw, aca.
Macha Allah, merci Jean, nga sañse ba dee.
Waaye gis nga salon Jaara rek, madame Sow.
Jaaratulaay.
Jaareetulaay. Madame Sow, chéri papa Sow moo ma jaaralaat fii.
Sponsor bi.
Moo ma sponsorisé, jaaralaat ma fii nag. Gis nga ko nii.
Macha Allah.
Ok.
Jekk na, lew na, tubaarikàlla. Merci à madame Sembène, madame Sembène di Sali Diallo, borom AD Shop, moom mi nga xamante ne macha Allah tamit suñu xarit la, suñu fidèle internaute. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, madame Sembène. Yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax. Borom gun ak bann yi xeeñ neex, tubaarikàlla, yow la jeeg di ñime te yow la ñuy seet si. Merci à toute l'équipe de la production, ay ñoom mi nga xamante ne moom mooy Saliou ak ñëpp ñi ci jàpp ba émission bi daal di yemb. Merci à nos chers internautes, merci de rester fidèles au programme de Salam Digital. C'était Salam Matin, à la présentation Mamy Osé. Jàmm ak jàmm ba suba, incha Allahu rabbi.
Hey salaam waaw. Soleil bi bëgg na génn, yeewu nañu ngir xam li fi xew ak ëllëg sunuy ñëw. Yëndu ci aada fomp ak xibaar di leen wàcce lépp ab jàmm ak salaam. Energized to greet you every morning. Voici votre Salam Matinal.